Nag moo am ci àddina, tiis bu dal ak tiis bu ne ci yaram. Te loolu yépp nag Yàlla may na ko ci loo xam ne saa yu taxawee Yàlla dana ko defal li mu bëgg, ndax lépp lu sotti Yàlla la. Waaye Yàlla dafa am ñoo xam ne da leen di seet, jagleel leen loo xam ne loo ko ñaan mu may la. Ali bokk na ci ñooñu. Ali bokk na ci ñi nga xam ne soo amee xew, soxla dara ca daral ba ba ca bitig ya, soo ko ko yëgalee dana toog fi mu toog ba loola soxla boobu faju. Pikine bee mu dëkk, waa Pikine a ngi nii di ma yëg, imaam baa ngi fi ak ñi mu àndal ñëpp. Am jàkka bu fa nekk wala jumaa, def leen a wax ne facture courant bi bu ñëwee na ngeen ma ko jox, moo koy fay ba weer wii wóor na ma ne moo ko fay, ndax neewoon na tànk maa ngi dund di dox di ñëw di dem dox di dikk, su facture bi ñëwee maa koy fay. Te comme mu ngi dox di dem di dikk, kon war na ma ne mu ngi koy fay. Ak facture ndox, dama yaakaar ne nag képp kuy def loolu di wax ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulillah, kooku mën nañ koo boole ci jullit yi. Waxuma ñu lay tuddee bés yu toll nii nga seet say mbokk ak say soppee ne leen man de dañ maa tuddee bés boo xam ne caaxaanewu ma ko, kafewu ma ko, fooyewu ma ko, ma bëgg bu boobaa ngeen ñaanal ma mën faa ak. Kon kooku ku jara ñaanal la. Ah, ñun nag dafa am lu ñu bokk ak moom, muy bokku séréer. Séréer doom bay de koo gëm, gëm doomu ndey, waaye it gëm doom bàjjan. Man ci wàll woowu laa féeteeg moom. Gis ngeen li ma sol nii, Ali moo ma ko jox, looloo tax ma sol ko tey pour ngeen xam li ma bokk ak moom. Lii ma teg ci sama bopp, waa ju baax ji toogoon fee ca kaw, bii mooy sama ñetteelu mbaxana ci moom, muy Serigne Mamadou Bopp mais toog. Dañuy ànd di dem ba ci yàgg mu ne Saliou lii de baax na ci yow, ma ne ko ah niroo na ko de, mu jënd jox ma. Mahamadou, yow it li la séeréer yi ñaanal yal na la dal. Man damaa faral ku may defal lu baax, su ma la gisee danaa ko wax. Xëy na loolu bokkul sax ci li nga xam ne moo tax ma toog fii, waaye waa Sembène aussi li ñu def nii rek lañ mën a def, ndax képp kuñ ko tuddee woon Ali di ko dégg, ah dana xam ne kooku war naa mën a ànd ak moom ci bés bi, lu mu fi def mu def lu mel noonu. Kon daal damaa wax ne képp ku fi teew, Yàlla mi nga xam ne moo mën lépp, ku fi indi aajo yoo xam ne war nga bëgg nga mu faju, Yàlla na ko Yàlla fajal. Ku fi indi loo xam ne ab métit la ci sa yaram te nit ñi xamuñu ko, Yàllaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla seral guy ba nga dem sa yoon mën a topp ci say liggéey. Ci ñi mu àndal nag, bokk na ci ki nga xam ne mooy Serigne Alsane Ngom, moo nekk sama ginnaaw, tegu ci ki nga xam ne mooy borom bés bi di Ali Diouf, ak Pape Faye mii nga xam ne moo jogoon njëkk a jël micro bi wax li nga xam ne moom mooy cosaanu dëkk bi. Jegaan Ngom bokk na ci délégation bi, Abdou Faye bokk na ci délégation, Jibril Sène bokk na ci délégation bi, Abdou Kébé bokk na ci délégation bi, Mor Ndiaye bokk na ci délégation bi, Modou Wade bokk na ci délégation bi, ak Modou Ndiaye meneen bi xam naa kon may mu ne Modou Ndiaye numéro 2. Ki xam ne mooy Ajuma Ñing bokk na ci délégation bi, Elimane Ndiaye bokk na ci délégation bi, Ousseynou Ndiaye mooy imaamu Pikine bokk na ci délégation bi, Tafa Taay moo mujj léegi doon jàng alxuraan bu neex bi, ñu koy ñaanal yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk ci li nga xam ne mooy xam-xamam. Alxuraan bi neex na lool wax dëgg Yàlla, macha Allah. Bokk na ci itam beneen Modou Ndiaye bokk na ci yoon bi, ak ki nga xam ne mooy Mor Ndiaye, ak suñu soxna su taaru si nga xam ne xëy na su ma ko tuddee sax mën naa am ñu nangu ma caali, muy Marème Diop, bokk na ci li nga xam ne mooy yoon wi. Mamadou Diagne bokk na ci yoon wi, Modou Coox bokk na ci yoon wi, ak beneen Mamadou Coox moom it bokk na ci yoon wi. Man mii di wax ak yéen di Saliou Dione, ci yoon wi laa bokk. Bu ko defee nag may siyaare man itam samay maire yi ne fii ci Sembène, ndax it ku la bëgg te Yàlla tax bu ko fàttee, ndax séeréer bëggul ko cof, muy maire Ndiak Diagne ak sama jigéen di Kumba Fall. Maa ngi li ñaan seen njaboot, Yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla na fi gën a yàgg lool te wér. May ñaanal waa Sembène it bés bi Yàlla nañ koy tal toujours.
Ba mën koo def lu raw nii sax dana jafe lool, waaye nit lu muy def day bëgg mu yokku, nit ñiy yokku, ñuy am jàmm ak salaam. May tëje nekk suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk di kilifa diine yi, Yàlla leen fi Yàlla gën a bàyyi lool bañ gën fee yàgg. Ma yóbbante ki nga xam ne mooy Serigne Lamp, suñu waajur boobu muy suñu am di, Yàlla ko Yàlla defal wér ak yokkute bu baax a baax a baax, Yàlla def ni nga xam ne mooy Yàlla yokkal ko leer.
Xaadim ñëw na, sëñ Xaadim.
Serigne Khadim, ku lim nee nañ ku lim nga juum. Serigne Khadim mu ngi ci jeetaay bi ak keneen koo xam ne rek kilifa nga nekk fi. Maa ngi lay ziare ci turu ki nga xam ne mooy borom délégation bi. Di siyaare ñëpp nag, di siyaare waa Sembène yëpp ak ñëpp ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw ci bés bi tey, Yàlla def ñu am ndog. Lépp lu fi sotti rek Yàlla nañ ci bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.
Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika wa salli ala almuminina wal muminat wal muslimina wal muslimat. Ya hayyu ya qayyum ya badi samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan Yàlla sa Borom ba nu jéggal te faj suñuy aajo bi jaay sidul wujjoot Seydina Muhammad, barke Seexul Xadim. Ñuy nuyu Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla yokk aw fanam te wéral ay cëram ba lépp lum naal ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, suñ Boroom may ko ko mu def ko nam ko soobe. Waaye nag di nuyu Sëñ Seex Jëmb Faal, di ko siyaar, moom it di ko ñaanal suñu Boroom dolli ko wér ak kàttan ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Maam Seex Ibrahima Fall Lamp, suñu Boroom may ko mu def ko nam ko soobe. Waaye di ñaanal njaboot sax Bàmba gi fi nekk ñëpp, Yàlla Yàlla yokk seen fan te yokk seen wér ak seen kàttan. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu nekk barsàq, Yàlla suñu Borom doon leen seen leer ak seen daraja ca barsàqi Muhammadiya. Noonu leen koy ñaanal njaboot ak Maam Serigne Fall lépp, ñoom itam ñu jiitu, Yàlla suñu Borom doon leen leer ak i martaba fa nekk ca barsàqi Muhammadiya. Di nuyu kilifa yi teew yëpp, rawatina ñi nga xam ne nekk jotaay bi di kilifa ak jotaay bi. Buñ ci limee sëñ Làmp ak sëñ Xaadim, day mel ni tudd nañ ñëpp. Day mel ni bu ñu weesoo foofu dana am ñu fàtte te bëggu naa wàññi ci kenn darajaam ji ko Yàlla suñu Borom jagleel. Waaye mboolem kilifa gi fi teew rek, ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Mu mel ni ñu ngi nuyu mbokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, muy mbokki Touba Sembène. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi yëpp, muy mbokki Saarem, mbokki Mbariker, Coxem àll ba ci Colom, ba àgg ci mbokki konteem yeeg ñëpp rek, ñi war tund wi ñëpp ñu ngi leen nuyu te leen siyaare. Mu mel ni nag dañuy jiital kàddu yi cant ak ngërëm, ndax ñi fi jaar wax nañ ko léegi, suñ boroom moo ñu digal ñu sant ko. Waaye nag ci cant gi mu digalaat ñuy sant doomu aadama, ndax dañu wax ne ku sant doomu aadama loolu sant borom bi nga xam ne moo la bind. Kon dañuy sant bokki Sembène yi nga xam ne nii ñoo jëf-jëf ju réy ji, tudde ko jëmm ju tedd ji muy Sëñ Fallou Diouf, ñu koy Sëñ Ali, nga xam ne moo yéen yéen a bokk nekkoon ci dëkk bi, mu def fi lépp ba suñu Borom dogal mu nekk ñun fii ci Njaaréem, fa tabarakallaahu. Te mu mel ni it ni ngeen ko xamee woon fii ba tey moom fa nekkee it noonu la fa nekkee rek ba tey mu lu baax. Mu mel ni suñu Borom di wax ne: wal asri inna linsaana la fi xusri illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawaaso bil aqi wa tawaaso bi sabri. Suñu Borom di wax ne giñ ñaa ci waxtum yi ñuy wax tàkkusaan, suñu Borom lépp lu mu bind rek lu màgg la ci moom. Ne doomu aadama yëpp ay way perte lan. Ba yàgg mu wax ne illa lazina amanu, ba mu des gaa yi nga xam dañoo gëm Yàlla, wa amilu saalihaat, tey def aw yiw wala boog tey def lu baax. Mu mel ni jëf ji waa Touba Sembène jëf, kenn mënu ko génn ci loolu. Kenn kenn mënta génn jëf ju réy ji ci aaya boobu suñu Borom wax: wa tawaasaw bil àq, ñi dénkante ci dëgg, Wa tawaasaw bi sabri, ñuy dénkante ci muñ. Ñuy am mbégte ak kontaante ci nii nu fekk jataay bi ak mbokki dëkkandoo yi, ci ànd buñ ànd ak bokk ak booloo. Mu mel ni loolu suñu borom digal na ko bu yàgg, ndax daa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu asbiro wa sabiro wa rabito wa taqullaaha la'allakum tuflihun. Mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, nee na muñ leen. Mu ne su ngeen muñee dee leen muñ le, su ngeen muñ lee nag na ngeen fexe ba booloo nekk benn ci lu neex Yàlla. Su ngeen booloo nag ba pare nag, nee na wa taqullaaha, na ngeen ragal Yàlla ngir ëllëg suñu borom mën na leen a jéggal. Mu mel ni booloo googu fekk nañ ko fi. Dëkk gu yàgg su amee rek booloo ak muñ lente am na, te muñ lente daa bokk ci jaamu Yàlla. Kon yéen ndaw ñi nga xam ne yéen a def jëf juree ji, ñu ngi leen di sant di leen soññ ci lii ngeen nekk ngeen jëme kanam. Jaamu Yàlla ak ndaw de, li ci ëpp solo mooy fexe ba tënku ci ndigg li ñaari waajuram, ndax Sëñ Tuubaa na ci te aqribu sax ak taqribu ak saa ne képp koo xam ne nii da nga nekk ci àddina ak sa ñaari waajur, ne donte da ngaa fanaan ne julli di yendoo koor, boo fexee ba sa ñaari waajur xarab la, kenn mënta tee nga alko. Waxaat ko ci it ca xasida googu ba tey ne jigéen it lu mu jaamu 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 Yàlla, bu fegee bu sàgganee ba borom këram xarab ko, moom itam faw moom mbugal. Kon rek ñu ngi leen di dénk fii jamono toll, nga xam ne rëb na lool te liy fëkke bari na, na ngeen laxasu ci seen tànki ñaari waajur, mooy ci ba dëgër te fexe dégg seen digal di bàyyi seen tere, ndax lool Yàlla mënu ko digal. Su ngeen nekkee ci seen digali waajur, lépp lu bëgg ngeen def ko, lu leen tere ngeen bàyyi ko, lépp lu ngeen bëgg den ko am. Waaye li ëpp jamono ji léegi da ngay gis ndaw loo xam ne nii day bàyyi ñaari waajuram fële, dem wëlbatiku du liggéey feneen ngeen du fi wut Yàlla, du ko am mukk. Képp ku bàyyi sa ñaari waajur, lim lay digal nga lànk ko ne du ma ko def, lim lay tere nga lànk du ma ko ba, foo man di dem di wut Yàlla doo ko am, foo man di dem di wut Yàlla doo ko am. Kon rek ñun ñi nga xam noo toll ci ak ndaw te tolloog suñuy waajur nekk jamono, nan góorgóorlu ci ñoom, nekk ci ànd ak ñoom bu baax a baax te rafetal ko, te dégg seen digal, moytandiku seen tere. Jigéen ñi it ngeen góorgóorlu ci seen borom kër, ndax jigéen ginnaaw ak jaamu Yàllaam li ci ëpp solo mooy jëfe ndigal borom këram. Da ngay fexe ba góorgóorlu ci li sa borom kër bëgg nga ne ca, la mu tere nga bàyyi ko. Ma dellu si waat ci ndaw ñi di wax ne li ëpp ci ñun ñi ngi tàbbal suñu njaboot sawara te xamuñu ko. Lan moo tax? Mooy lii xew ci jamono ji muy internet. Da nga jënd téléphone 70 000, 12,000, di ngoro yóbbu, njëkk ko faa yóbbu ngir lan? Ngir bëggul neex sa jabar. Mu dugg ci internet bi téléchargé loo xam ne nii ab jullit waru koo gis, waru koo dégg, waru cee xalaat. Nga ne ngaa bëggul ko neex, fekk yaa ngi koy alak te xamoo ko. Jigéen warta xool lu araam, sut góor warta xool lu araam, waxumaa jigéen. Te li ëpp ci internet bi, li ñuy gis ci télé yi ak portable yi, lu araam rek lañ cey xool. Ñu moytandiku lu baax a baax a baax, te xam ne nag mun noo bëggam Sëriñ Tuubaa nag di ko jaamu nag, te li nga xam ne nii Yàlla bëgg bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg ñu nekk ci guddeeg bëccëg di ci noonam bi, loolu dara jëru ko. Kon ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax ci li nga xam ne ni ñoo ngi ci yar gone yi, di leen ci nàmpatal. Téléphone day defar waaye day yàq, ndax da nga ci film yoo xam ne nii la ca nekk mara dem si. Te gone goo jëndal téléphone muy gone gu ndaw di toll ci mesure, wala daal asim bu doyee lu tuuti da nga ko gis ci téléphone am. Kon yooyu dañ ko war a moytu bu baax, ndax nit ñu ëpp ñu dem aadama ñu ngi tabbal seen njaboot sawat xamuñu ko. Kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax it wax te fi nu toll ci jamono am na ci xale yu góor yoo xam ne nii fa tabaarakal noonu ko saalika noonu. Ab julit ginnaaw ba mu gëmee Yàlla, gëm yonentam, doon ab murid saadex, gëm Sëñ Bamba te bokkalu ko dara, lépp loo xam ne nii araam na ci moom da ko war a moytandiku. Damaa toog ba benn jëm jëmis ñu ñëw ci man ne ma man day imaam damaa am ak jaaxle. May leen jaaxle jàmm. Mu ne sama soxna dama ko jënd téléphone bu yàggut ci jamonoy màggal gi, 14,000 laa ko jënde. Waaye dama ñëw ci moom vérifié ko, gis mu du ci wax vocal yoo xam ne daal leer na ma defar da yàq. Ma bëggoon nga waxtaan ak moom, yeddal ma ko ngir mu génn ci lool. Ma ne ko yaa ko def, gone gu ma séer gu am 14 at nga jëndal ko téléphone te da ngay bëgg lu ko neex. Boo demee bëgg ci loolu naqari kay yaa ko te sa bopp, waaye xaar naa waxtaan ak moom.
Woo ko bu ñëw, ma ne ko lii sa borom kër wax ne da koy def ci téléphone bi néew ko ba ko daal di ko yedd. Mu dem ba yaakaar ne génn na, ma dégg mi wax ci moroomam naan ko ginnaaw day fiir, dana xam ne maa mooy lii muy tere dara laa ci dul baax, dinaa connecté, danaa wax ñi ma neex. Ma ne ku dëpp ñëw ba ci ma ne ko danaa nangu sa téléphone te nga tas sab sëy, sab der yàqu. Sa jëkkër moo la jëndal lii nga sa teraanga, gis nañ li ko neexut ba ko. Soo ko deful nag li ngay wut dina la rëcc te di nga yàqale bu faaw. Kon ñu góorgóorlu ci loolu baax a baax a baax, toppan ndigali waajur yi te moytandiku ni ëllëg ëllëg. Kon bu loolu weesoo, sëñ Ali nee na mi ngi sant bëkk Sembène ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax bis bii bu leen neexoon tudde ko keneen, su ngeen ko woon ci leneen it dana leen wuyu si, ndax lan ay gor ngeen, di ay nawle, di ay bokki dëkkandoo yoo xam ne ni da ngeen a bokk lu yàgg afa lii di ñëw. Kon nee na bu fekkoon ni woo ngeen ko ci leneen lu bokkut ak lii, mën naa am dana ko neex, mën naa am du ko naqari, waaye faw bu ñëwut it dana yeble. Waaye nag ndokk ba ngeen ko woo ci la nga xam ne nii moo neex Yàlla, neex Yonent bi, neex Sëñ Tuubaa, te loolu moom rek la bëgg. Ba tax na neen mi ngi ci sant di leen gërëm, di wax ne cër bii ni ko jox de fu mu ko toll ci kawe ak kontaante ak mbégte, mënu koo toog di ko wax ci rajo, mënu koo misaal doomu aadama. Ba tax na ba bis bi ba mu tàbbee ci noppam bi, mbooleem ko aali am mu nitam ku baax dem na ci yow, xamal la bis bi ne la kat samay mbokk leen ma tudde bis, te bis bii ñu ma tudde de képp kuy sama kok su ma soñoon nga ànd ceeg man. Dem naa sax ba dégg ne naan way woowu faatu nun koy waxeeti di way naan sama soxna si ku mu demee ku mu naqarut, nee na mere naa la. Moom dem ne ba ne bisam bi képp ku fonkaliwu rek moom aali nee na day mel ni dala ciy mere ndax fonkum ko fonk. Kon mi ngi sant mbokk yi baax leen gërëm. Comme ni mu ko waxee ci mbooloo mi, ñii ñëpp ay dëkkandoom la, te wallaahi asim bu doon fii ba ndarit bu aali ne jóg leen gunge ma ci sama bis bii, danañ ànd ak moom ba àgg foofa, ndax aali jar nañu ko. Moussa wax na ko fii léegi, Moussa Kama moom daa bëggoon wax sax mu ne mën naa la yóbbante ci aali, ndax nee na biñ tancee daayira Pikine te mu jafe fa lool, wet gu nekk ñu bëgg ko fa munta sotti, nee na moom moo ko jox leen këram, nee na lu ngeen fi bëgg ci lu baax def leen ko, ñu fay daayira di fa jàngale lu nekk ñu def ko fa, te nee na bu ko neexoon du ko def, moo ko njëkk a def ci koñ ba. Ba suñ borom dogalee ñu dem di dem ba suñ makkaan moom mu sotti muy jàkk ja, ci leen soog a seet xam ne lii ñu ko teg metti na, ñu toxal ko barab foofee ca barab ba. Ali nekk nit koo xam ne nii nit ku baax la. Géej leeral na ko fii léegi, kon am na yooyu daanaka duñ ci jaaraat. Ba tax na kon moom nit ku baax la koo xam ne nii mën naa ne li jomb ko, waaye nag yéen ñi ko defalit jëfal ngeen ko jëf joo xam ne nii ba baa àddina tukki dootu ko fàtte mukk ci àddina. Kon nee na bis bii lépp lum ci yéene ak lum ci def asakaay lam yéene woon la, waaye bëggoon na lu ëpp loo xam ne ni bu ñëwee ci bis bi lépp lu ci war li ko dalee ci baas ak ay teraanga ak xéwal lépp moo koy def, ndax bis bi jaral na ko. Yéen ñi di ay mbokkam di ay nawleen jaral ngeen ko lu ko ëpp. Ba tax na ne mu ngi leen sant bu baax leen gërëm, tey nag di leen ñaanal Yàlla bokk gi nu bokk muy kóllëre gu yàgg suñu borom fas ko mu dox seen diggante, Yàlla na ko Yàlla sàmm ba dara du ko yàq, Yàlla na ko Yàlla sàmm ba dara du ko yàq, Yàlla na ko Yàlla sàmm ba dara du ko yàq, ndax bokk yàgg na lool te diggante Sembène ak Mbarika kenn mosu fi dégg lu ñaaw. Kon nag bu ngeen dikkal wutiku jëlaat cër boobu jox ko jëmm ji, kon dañ ci sant bu baax. Kon mi ngi wax ne moo mbooleem mi àndal muy délégation bii, mbooleem ku ñëw ci bis bii ngir Yàlla jëmi jëmum ji muy aali, ñun ñëpp boole suñu cant muy genn, ñu jébbal ko jëmm ji, mu jébbal ko waa dëkk bi, muy cant gu kaweef suñu borom. Kon bu ko defee xam naa ne dañuy daal di wàcce fa suñu kàddu rek, dellu siwaat di dénkaat rek suñu bopp, di dénkaat ñi nga xam ne nii ñooy ndaw ñi nga xam ne ñoom lañ maasal jamono, di dénkaat waa dëkk bi, di dénk njaboot gi, di leen wax ne ay bokk buñ àndee na ni muñlante tey yërëmante tey dimbalante te Yàlla tax, ndax suñu borom kat moo nu digal muñ, wax naa ko léegi, waaye muñ dafa bokk ci jaamu Yàlla, ndax yonent bi wax ne azabru zahatan xayru min adunya wa ma fiha, nee na nga muñ wenn waxtu képp képp Ci lor yi la sa mbokkum jullit la war mu tooñ la ko. Nee na moo gën àdduna ak li ci biiram. Àdduna ak li ci biiram nag bu ñu koy wax nag, jumaa yeeg jàkka yi ak lépp lu baax ci la bokk. Kon waaye rikk na ngeen muñ lente ci Yàlla ji tax. Njaboot gi màgg gunu dañuy xel di tooñante di lorante, waaye nag yéen kilifa su ngeen ko muñee rek suñu borom mën na koo jeexal. Àll bi setagut, jur gaa ngi fi di dem ak a ñëw, mën na noo yàq. Waaye nag lu metti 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 su ngeen muñee Yàlla mën naa rafetal lépp ba dara lu ñaaw du am. Te dana wax ne maanaam ki nga xam dafa jóg seen nit ci alalam mu yàq, mu dikk ne ko hey, lu tax nga def lii? Mu ne ah nangam nangam, toddu kàntu gu ñàkk. Nee na delloo si xelam dëpp dem muñ seet nee na mu koy faje. Waaye su meree wax lu ñagas, kee tontu lu ñagas, kee dóor kii dóor, lorante am te boobaa du ko jar. Amaana ñaar buñ gaañante kenn ku ci nekk am musibam Yàlla suñu borom dajar ko. Kon rikk nañ muñ lente jëm Yàlla ji tax, nañuy baalante jëm Yàlla ji tax, nañuy yërëmante Yàlla tax, te yar njaboot gi ci yarub lislaam, ndax ñii ku leen gis xam ne ñoom ñu ngi ci loolu.
Ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi al imaam mi nga xam ne moom lañ fekk ci dëkk bi, ndax loolu mooy cosaan ci yoon wi. Ginnaaw loolu ñuy nuyu Sëriñ Xaadim mi nga xam ni moom moo fi teew jotaayu Cheikh Ibra, di ko ziyaara bu baax, di ko jox wàccuwaayam ak rakkam yi mu àndal yépp. Waaye di nuyu itam Sëriñ Fallou Diouf mi nga xam ni moom la ñu tuddee bés bii. Comme ni ko mbokk mi waxee rek, moom nee na bés bi taaru na, waaye bis bi itam wax dëgg am na dayoo te taaru na, te lépp mooy boroom. Kon nag ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu délégation bi mu àndal yépp ak imam mi nga xam ni moom mujjee wax ci ñoom. Lii mbokk mi wax ci ñoom rek doy na. Kon nag yal na leen Yàlla fay. Waaye di nuyu waa dëkk bi yépp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu itam sëñ Mouhamadou Bob mi doon waxtaan léegi, di rafetlu kaddu yi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala may ñu dégg ak topp, ndax wax moom loolu rek mooy la ci am solo, la nga ci dégg te am tawfeexul topp ko. Kon nag yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Xam naa dañuy gàttal kaddu yi rek ndax guddi na, te itam li fi matoon a wax yëpp mbokk yi wax nañ ko. Waaye man damay sof samay kaddu rek fi ko imam Moussa daaneele léegi, di soññaat xale yi, ndax soññe moom mënul ñàkk, ndax ku ñëw ci baas bii xam ni ñi ko taxawal wax dëgg ay jàmbaar lañ. Te chaque année man dama fi ñëw, daaw rek laa fi ñëwul, waaye lu ko jiitu daan naa fi ñëw lu bari. Gis naa yitte yi nga xam ni ñoom la ñuy def ci bis bi, lépp ngir Yàlla ak bëgg lu baax. Kon ñooñu ay jàmbaar lañ. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla gën leen a kàttanal, waaye nag di leen gën a soññ bu baax rek, ñu xam ni lu baax moom loo ca def rek doyut. Waaw, lu baax moom loo ca def rek war nga koo xeeb. Kon nag na ngeen gën a góorgóorlu, rawatina li mu leen wax ci waajur yi, lu am am solo la. Ngërëmul suñu boroom subhaanahu wa taala daf ko laxas ci ngërëmul waajur. Loolu faaw xale yi xam ko, rawatina nga am ay waajur yoo xam ne nag ay jullit lañ waaye di ay murit. Kooku boo amul ngërëmam mënoo am ngërëmul keneen. Kon nag na ngeen ci góorgóorlu bu baax. Naqari deret geeg lépp loola mooy la la cay may lu baax, ndax lu baax moom foo ko gis rek suñu borom da cay laxas loo xam ne faaw ngay muñ te góorgóorlu. Waaye waajur woo xam ne du wax dara, daa neex deret, amul benn problème, waaye lan nga cay liggéey nag amul. Moo tax nañu muñ naqari deret gi, ndax boo xoolee fi ñu jaar ak yow, lu ne nga xaj leen ko, yaa leen gënoon naqari deret foofu te muñoon nañ ko topp toola ba nga yegg fii. Kon nag nañu gën a muñ, rawatina jamono ji nga xam ne li ñuy wax mondialisation, xeeb maanaam tubaab yi jug nañ ak franc-maçon yeeg ñëpp pour doyo dal kilifa dafa xew léegi ci façon bu nekk nag, muy waajur, muy kilifa diine, muy kilifa aada. Boo duggee ci internet bi ñu ngi leen di saaga, di leen wax loolu. Bu fekkee xale yi dañoo nekk ci internet bi te xàmmewuñ, dañoo dem ba mu yàgg bu ñuy adopté wu ci loolu duñu ko tey. Te loolu mooy kàmbug sawara gi nga xam ni moom lay junj léegi ni xale yépp ñu ngi ko tiim, te bu ñu leen dimbalewul danañ ci tàbbi. Internet du royukaay, ñun ay murid lañ.
Lépp lu ñu soxla ci lu ñuy jëmale ci borom bi subhaanahu wa taala, Sëriñ Tuubaa bind na ba ko fi, yar na ay nit, jaarale leen fa ñu war a jaar ba ñu mel nañu war a mel. Ñooñu ñu ngi fi, seen njaboot ñu ngi fi. Ñooñu ñooy ay royukaay yi, nañ leen jël teg leen ci seen suñu kanam te moytu télé bi ñi ciy wax guddeeg bëccëg. Ñëpp lañ lay wax, boo ko dee jàngat mooy sa sëriñ bi du dara, nit rekk la, nangam ak nangam, sa waajur yi, loolu rek la ñuy wax. Xale yi koo ci gis léegi da ngay gis ne muy commencé di adopté wu ci loolu, te loolu baaxul. Nañu jàngalaat njaboot gi, yaraat leen, wan leen ay idole, xamal leen ne leen lu baax fañ ko doon wutee démb ak barki démb rek lañ ko mën a amee tey jii. Dara soppikuwul. Suñu boroom la mu digle woon démb ak barki démb, tey jii moom la gën a digle. Kon nañu gën a fonkaat waajur yi, fonkaat suñuy kilifa. Bu ñu ko defee, lépp lu ñuy wut ci lu baax, liñ naan saadatu daarayni, mu ngi ci biir loolu. Kon nag nañ ñu ko jàkk te bañ a déglu ab tubaab ak kuy wax ci télé, ay animateur ak yëpp. Boo dégg lu ñuy wax ay femme objet, léegi ñun ay jigéen lañ, nangam góor ñi, yooyu yëpp day tardeel nit. Nit li am solo mooy mu xool lan moo tax borom bi tabaaraka wa taala indi ko ci kaw àdduna, te mooy mu jaamu ko. Mu xool loolee nan lay def ba mën caa làq ngërëmul boromam. Ku ko waxut lii da koy nax. Kon nag na ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax. Xam naa ne sax yéen a ngi ci, waaye soññ moom du mën a ñàkk. Kon nag ñu ngi leen ci soññ bu baax, di leen gën a soññ itam ginnaaw ba ma leen jaajëfalee ci jàkk ji nga xam ne wax dëgg Yàlla gis naa ne yéen a ngi ciy def ay jéego. Jamono neexut te yitte yi bari na, waaye yéen a ngi ciy def ay jéego. Ba tey gis naa ni fondement ngeen ko. Kon nag Yàlla na leen Yàlla gën a dëgëral, taw féexal leen bu ba lañ fi ñëwaat déwén ñu fekkat fi leneen ba keroog mu yegg. Ndax néeg bi kat néegub Yàlla. Kon nag dëkk beeg ñëpp rek, kenn ku ne am nga ci waar, te yéen a ngi ci góorgóorlu. Yàlla leen ci Yàlla taxaw te barkeel leen. Di dellu nag di nuyu bu baax waa kër Cheikh Ibra yi nga xam ne ñoo fi nekk. Sànq Mamadou boobu wax na ko, damay nettali rek benn xissa boo xam ni doxoon na ci diggante Cheikh Ibra ak Cheikh Mahamadul Amin Diop Dagana, te loolu ci kanamu sëriñ bi la. Ndax bis Cheikhul Khadim daf ko doon maas loolu mu bindoon, daan na ko def loolu bari, bind ba pare jox ko muy maas mel ni lu koy topp. Nee na Cheikh Mahamadou leena mooy topp mbind mi ba gis ci loo xam ni daal dafa nuru waaw, te loolu dafa bokkoon ci nattu yi leen sëriñ bi daan nattu seen pas-pas, lu maanaam lu nuru lu ñu war a defaraat. Moom bu ca yeggaan day taxaw rek, maanaam di baamu loolee. Sëriñ bi ni ko Mahamadul Amin, loolu mu mbaadu dafa lu ñu war a defaraat. Nee na laataa muy wax rek Cheikh Ibra nee na ko déedéet, moom mii moo mat a defar, waaye yow amuloo lenn lu ñu war a defar. Nee na keroog la ko sëriñ bi ni Cheikh Ibra, xanaa xamoo ni ñii defaru nañ te dootuñ yàqu ba ilaa yawmi diin. Nee na seede soo si Cheikh Ibrahima Fall moo ko ko may, mu dégg ko ci noppam, Sëriñ Tuubaa wax ko ko. Kon la mu bëggoon Cheikh Ibra da ko gënoon a fonk ginnaaw loolee, ndax loolu moo tax mu am ko. Kon nag ñu ngi feddali kóllëre googu bu baax. Sëñ Mouhamad Dem mi nga xam ne itam moo jur suñuy wayjur, amoon na kóllëre lool ak Cheikh Ibra Fall, tuddee na ko ñaari doom dañoo dund. Kóllëre nag jàpp naa ne gënut rëy loolu. Kon nag ñu ngi koy feddali bu baax, di leen ziar, di naanal sëñ Amdi mi nga xam ne mooy seen wayjur, Yàlla Yàlla yàggal ko te dëgëral ko te yokk wërsëgam. Ab liggéeyam, képp kuy murit gis nga ci sa bopp, képp kuy murit rek te dëggal sa xol bi, maanaam yëg nga ci liggéeyu suñu Amdi. Kon nag kenn mënu leen a fa, Yàlla Yàlla sàmm leen te aar leen. Di ñaanal waa dëkk bi yëpp nag, di ñaan bis bi Yàlla nañ ko yàgg fekke, yàgg leen fee fekk muy gën a ala daw bi jaay Seydul Wujuud. Wax dëgg Yàlla bëgg nañ loolu. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Àggee saxaaba ya feeñaat na fii tey. Al ilmu siimatuhum wal xilmu daydanuhum doona daawi wa inkaaril maqaamaati. Kon yaakaar naa feeñaat na fii bés ni ki tey jii, ndax saaba yi la doon wax, waaye ndekete Sëriñ Tuubaa lépp lu mu wax rek boo ko xoolee ci boppam nga gis ko ne saxaaba yi xam-xam moo doonoon seenu. Waaye xam-xam boobi lum rëy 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 nag du ñu woote naan di jaayante ay karaama ak ay déedéet, wa inkaaril maqaam wala ñu linkaarante, déedéet, amut. Kon loolu moo xewaat fii. Kon li Sëriñ Tuubaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne ashaabi ka nujoomi bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum moo feeñaat fii. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, xam ne njabootuk Sëriñ Tuubaa amul kii amul kee. Foofu gis sa njaboot rek teralal te xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nga teral. Li mu wax itam Ci tuut tànk yi jar na bàyyi xel bu baax, ndax kat buñ delloo ci Alquran, Luqmaan da daan dénk doomam baada ausu billahi min alsheytaani arrajim, bismillahi arrahmani irrahim, wa wassayna linsaana bi walidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayn an ushkur li wa li walidayka ilaya almasir wa in jahadaaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa saahibhuma fi dunya maarufa wattabi sabila man anaba ilaya summa ilaya marji'ukum fa unnabi'ukum bima kuntum taamaluun. Yonent bi delloo waxaat ne adibu awlaadakum ala salaasi xisaalin, yar leen seen doom ci ñetti jikko yi: hubbi nabiyikum, mooy bëgg seenub yonent, wa hubbi ahli baytihi, ak bëgg waa kër yonent bi salaa salaam, wa qiraatil quran, ak jàngub alquran. Mu ne waaw, kon njàngum alquran ci nekk, mu ne fa inna qiraa hamalatul qur'ani fi zillillahi yawma la zilla ila zillahu. Kon njaboot gi lu mu wax, yoon Sëriñ Tuubaa dellu waxaat ci njaboot gi: wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima. Na nga topp sa ñaari way jur te nga ñëwent ci ñoom, waaye nag na nga gaaw ci ndigal loo xamante ne dafay bàyyikoo ci sa ñaari way jur jëm ci yow. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Wantahi an jumlati maa qad nahayaak anhu li rabbika fa tasdaada ulaak. Lépp lu ñu la tere na nga ko moytandiku boo bëggee kawe. Saa boo bëggee sa kawe dugg yokku rek, lépp lu ñu la digal na nga ko def. Kon nañ bàyyi xel bu baax ne lii baax na lool, waaye nañ bàyyiwaat xel ne Serigne Touba di ko nettali, di nettali ay jaloorem baax na, naam, di nettali jaloore maam Cheikh Ibrahima Fall baax na, waaye nañ jéem a xam nañ lañuy toppe Serigne Touba radiyallahu anhu, ndax banaytu taati bittibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa'i. Yoon wi ci ñett yi rek la fonde: topp Yàlla, jàng alquran, topp sunu si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kenn ku nekk ci nun war naa xam lu lan mooy faratay jëmmam. Kenn ku nekk war na koo xam, waaye topp ni mag ñi doon toppe ba am njëriñ. Kon nañ bàyyiwaat xel bu baax, bañ a naxante, bañ a raayante gànnaaw, te delluwaat ca tarbiya ga nga xamante ne moo xewoon. Sëriñ Tuubaa indi woon ko fi. Daa fekk mag ñiy jàng, ab jàngalekat la woon, waaye bi waajuram làqoo ay fan yu neew rek la woote li nga xamante ne mooy yoonu murit ca Mbakke Kajoor ga. Waaye lam doon waxit mooy képp koo xamante ni njàngum kese moo la fi indi, na nga wuuti keneen ku lay jàngal njàngum kese. Waaye koo xam ne nam nga liñ nam nag, na nga toog. Daara ji dal di mel ni lu tas, ñu bari dem, mu des ñu tuuti, waaye mu doog leen a soob ci yoon wi nga xamante ne yoonu jaayante la. Te loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo jàkkaarloog moom. Shaafahani rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la wax. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa tuñanteeg man ne ma: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabba kulli wahidin lima yaliqu bihi. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax. Kenn ku nekk jàpp ne man kat Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne moom lañ tuddoon, mu nekkoon fi, indi fi lii, demul fenn. Kenn ku ne am nga ci koo jokku. Koo jokku nag, boo ko yabee maa nga xeeb ko, doo jëriñ ci moom. Kon nañ bàyyiwaat xel bu baax. Maa ngi xaabaabal di jégalu bu baax a baax li nga xamante ne kilifa gi daa wax ba pare ma jël micro bi. Waaye nag ñoo ngi leen di sant bu baax, yéen gone yi, ndax lii fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Man de kontaan naa, rusuma Yàlla sun boroom itam nangul na ma loolu, mën naa ko wax, ndax lii Yàlla sun boroom dogal na ci sunu kàddu gii, sunu jëmm ji tuuti gii nii la jaar ba agsi fii. Waaye bu ngeen yaafusoon itam kon du toll nii, ndax ba muy tàmbali toll woon nii. Kon fa tabaarakallaahu ñoo ngi leen di ñaanal ngeen gën a rafetal, waaye ngeen gën a jéem a gestu itam fi ngeen di teg seen tànk mu gën a dëgër bu baax a baax a baax. Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine di muñanalte, waaye di jàppalante lillahi wa rasul, bañ a def taasub. Loo gis mu yàqu rek moo ko yàq, far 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 farloo far fii wala fee wala fee. Lépp lu waay di def wala mu di ko wax rek, na Yàlla suñu borom subhaanahu tax. Kon ñoo ngi taxalu foofu di wax rek ne in uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëfati.
Jërëjëfati sëriñ bi Cheikh Anta, sant nañ bu baax. Kaddu yi jekk nam, rafet na te tegu na ci yoon. Li ñuy ñaan kay, Yàlla may ñu dégg ak topp, te buñ ko toppee itam liñ ciy séentu Yàlla defal ñu ko. Ndax bés bi kat liñ ci wut mooy lenn: ngërëm, defaru àddina ak alaaxira. Moom rek lañ ci jublu, jubluwuñ ci leneen. Te saa su ne gis nañ bés bi ban commencé ba léegi yaa ngi suñ keppaar di ñu teete saa su ne, lépp loo xam ci lu baax yaa ngi ñu koy digal, yaa ngi ñu koy wax. Xanaa ñun koy ñëw sàggan rek, mais ngeen dolli ñaan, insha Allahu taala, Yàlla borom bi nangu. Ndax li nga xamante ni lan ba nga fi commencé ñëw ba léegi yaa ngi ñuy soññ ci jàkka ji pour ñu taxaw ci, di ñu soññ ci daara ji ndax mu taxaw. Te xam nañ loolu mooy li nekk ci àddina. Boo jàngee ba am xam-xam, la ciy topp mooy liggéey, jaamu Yàlla. Te boo ko amul, doo mën a topp Yàlla topp gu wér, doo mën a liggéey liggéey bu wér. Xam-xam boo ko amul, ñaar yooyu du mën a dem. Kon saa su ne yaa ngi ñuy soññ ci loolu, ba ñu itam ñu ngi ciy góorgóorlu ndànk-ndànk ba def nañ fondement bi ba àgg na. Insha Allahu taala ñoo ngi ci ay pexe, balaa yàgg insha Allah dinañ am lu ñu taxawalaat. Ñu ngi tàllal ñépp loxo nag, kuy dégg kàddu gi mbaa nga dégg ci tund wi, dégg ko ci keneen, ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw ñu bokk liggéeyal borom bi subhanahu wa taala. Ñoo ngi la ciy woo, xeebuñu kenn, bàyyiwuñu fenn itam. Kon sëriñ bi jërëjëfati, jërëjëfati. Sunu jawrin mi itam li mu wax dëgg la, ndax bés bi ci ñoom la sosoo boobu ba léegi mu ngi dox. Tey mooy 24eelu édition. Kon yàgg na. Booba ba ñu koy sos ñoom ñii, ñun ñii mënuñu dara. Kon buñ ko jàppee ba tey mu ñu ñëw mën ci dara, sant Yàlla rek. Kon am ngeen ndam, siggi leen, lii rek mooy ndam. Nekk ci lu baax, di yeete, di omat ba mu kawe njort, te incha Allah day gën a kawe njort, ndax xalaat yaa ngi fi, pexe yaa ngi fi, xel nag doole ji mu amul, mais loolu lépp ñoo ngi ci incha Allah. Ñoo ngi talal ñépp loxo, jërë ngeen jëf. Ndax 24 at nag du ay caaxaan de. Sama classe gi yëpp jëm nii, booba mënuñu dara, xamuñu dara itam. Kon jasaakumullahu xayran, kaddu yi rafet nañu, bañ a guddal. Kon ñu jox Serigne Abdou Faye moom itam mu yëkkati ay kaddu yu nenkaane. Yégalee bés bi rek ci la ko daal di wax ba tey yéen ñëpp teg ngeen ci bët. Lum ñu mës a dig def na ko, ñun ñoo ci des. Kon moom itam amel nañ ko njukkal, amel nañ ko cant. Moom itam li mu bëgg am ci yoon wi, am ko ci taalibe yi, am ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, yal na ko ko Yàlla may.
Mu defe ko ni mu ko soobee. Barke Sëriñ Tuubaa, sunu xol set na guy. Sëñ Amdi May itam ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, gis nañ taxawaay ji ba léegi dàkkut. Kon sant nañ bu baax, ñu jox Sëriñ Abdou.
Seere tuuti ndax dafay ñëw ba mu fi njëkkee ñëw ci bés bi, moom moo toog ak ñun ne bu ngeen liiñee bo ak Njaareem, xanaa di ngeen kontaan. Wallaahi, mu ne xanaa bu ngeen tabaxee ba tabax yi dem ci kaw, da ngeen gën a kontaan. Te booba liiñe bii amagut. Wallaahi lazim, de ko wax ca déwén sax lii am. Loolu de moom man maa ko fekke, wallaahi lazim. Fee ci néegu Saliou Sarr la ko doon waxe. Ñu jóge foofu booy ñëw fii, mu ne xanaa bu ngeen liiñee bo xeteloog Njaareem, xanaa da ngeen kontaan. Te booba liiñe bi mag ñaa ngi nii, fekke nañ ko, jéem nañ ko ay ati at, moom da fexe ba am. Bam ko waxee ca déwén sa la lii am. Waaw, loolu rek laa bëggoon a seere. Maa ngi baal wax.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salatan wa salaaman wa barakatan tahfisuni biha wa ta'sibuni biha min tilka alxamsati tajul xayraha rabahan wa risaan wa saada ila jannati, amin ya rabbal alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq, di leen baal àq itam, di ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaqa, sunu borom gën ko fee yàggal, mu ànd koog wér. Di ko ñaanal Sëriñ Seex Jëmb Fall, di ko ñaanal mbooleem taalibe yi, mbooleem jullit ñi. Di ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Fall mu Sëñ Mudu Mbenda, sunu borom gën ko fee yàggal. Di siyaare bu baax sunu kilifa gi toog di Sëriñ Xaadim Ndaw. Di siyaare bu baax maam Cheikh di maam Lamp mi toog di rakkam, di siyaare bu baax maam Cheikh Anta ak mboolem ñi fi toog. Mu mel ni nag noo ngi siyaare ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Di siyaare bu baax sëñ àll mi ñu tudde bés bi ak ñi fi jël ñëpp, kenn ku nekk kaddu, noo ngi koy siyaare bu baax. Gannaaw jotaay bi nag dafa yàgg te li ñu fi bëgg na wax lépp, Sëriñ Mouhamadul Bopp mii waxal nañu ko bu baax a baax ba xol yëpp sedd. Muy sama rakk di sama lépp, danga koy ñaanal fan wu gudd loolu ànd ak wér bu baax a baax. Gannaaw loolu nag, kaddu yi moom ni ko sëñ bi waxee mën naa gàtt. Gis nga jàmm ji ñuy wax ci réew mi, bu amee Cheikh Fall ko fi indi. Sëñ Bamba daa ñëw jamono, Sëñ Tuubaa ko wax, Sëñ Tuubaa dafa ñëw jamono te bu Seex Anta ne woon Sëñ Bamba, ñu ne mu ñoo bokk Maam Mor Anta Sali. Bu Maam Cerno ne woon Sëñ Tuubaa, ñu ne mu ñoo bokk Maam Mor Anta Sali. Bu Sëñ Masamba waxoon loolu, ñu ne ñoo bokk Maam Mor Anta Sali. Sëriñ Tuubaa mi nga, Seex Faal mi nga xam ne dafa doon dammeel di buur ci fi mu bokk. Dammeel Mandesit Fall mooy maamam, moo jur Yoro Njabi ak Biraan Njabi. Ñu dekk ca Jolof, dëggal astaxfirullah, ca Kajoor. Yoro Njabi ak Biraan Njabi sañ ci dëkk, tudde ko Njabi Paate Kuli. Seen way juru jigéen mooy Njabi Fall. Biraan Njabi jur Ahmadu Roqiya Fall, mu jur maam Cheikh Ibrahima Fall. Buur Fall la daan sant ci Kajoor, waaye mës ta sant Jóob. La tax Lat Joor di buur mooy way juróom wu jigéen moo sant Fall. Nguur gi dem ba sës ci moom, mu jox ko Lat Joor, waaye buur bu Jolof Fall la daan sant. Cheikh Fall bàyyi loolu, wan leen gannaaw booba jébbalu xewut, topp yoon wa nag daal di xeñtu di Sëñ Bamba. Demal ca masiyal ba la mu lay wax, dafa tedd guddi listixaar, bët set mu xëy ba tisbaar, Sëriñ Matar Touré fa jaar, leeram nga won ko luy pexe. Matar Touré nga yore joor, yónni ko jam Mbàkke Kajoor, sëriñ bi yónni ko ca buur, Seex Ibra topp cay pexe. Gis na fa Seex Adama Gueye, sànni ay mbiram dal di koy ngoy, mu won ko Bamba mbir mu rëy. Sëriñ ba naan ko foo faxe mooy foo jóge. Mu wax ko la fa moom, sëriñ bi won ko la fa moom, Mu xam ne gis na ko ko moom, mu daal di fab mbiram joxe. Soobu far ba jiitu leen, Bamba ne kii ëpp na leen, ëpp na leen joojoo xew ba tey. Ëpp na looloo, ëpp na loole, ëpp na leen jooju moo dem ba tey. Sëñ Touba ne, Sëriñ Bamba ne, damaa yor sama yëf, jàpp ne kenn du ko gis. Cheikh Ibra lijjanti ba gis ko, ma jàpp ne su ko gisee du ko fab. Cheikh Ibra gis ko ba lijjanti fab ko, ma jàpp ne su ko fabee du ko mën a jariñoo. Cheikh Ibra gis ko fab ko jariñoo ko, ma jàpp ne su ko jariñoo du ko mën a yaatal. Cheikh Ibra gis ko fab ko jariñoo ko yaatal ko ba ñëpp am. Sëñ Tuubaa ne kuy xarab xarabal kooku, kuy xarab xarabal kooku. Xam nga ñu bari am nañu gàllankoor, la leen gàllankoor mooy Cheikh Ibra. Xam nga lu tax? Aw doxinam dafa nekk tànneef woo xam ne dafa nekk ci biir tànneefi tànneefi tànneef, te ba léegi nit ñi Cheikh Ibra am na ci ñoñ mënaguñoo xam wan doxin moo ko indi ci jamono. Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Moussa Ka def ne la dale Ndar ba Ndakaaru ba jàll gannaaw yoonu saxaar, mbër mu rëy mu ñu naan fikaar, Cheikh Ibra lay laaji pexe. Dégg ngeen waxi sëñ Moussa Ka ji, la dalee Ndar ba Ndakaaru, mbër mu rëy mu ñu naan fikaar, Cheikh Ibra lay laaji pexe. Xoolal Cheikh Ibra, damay wax ne Serigne Touba nee Cheikh Ibra nee waxtaane gaa yi Sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall dafa teel. Nañu dem ci gaa yi Cheikh Ibra yar, ñi mu seexal dong. Sëñ Mor Ndiaye nu mu def? Cheikh Ibra ko yar, def ci moom, sol ko ba mu fees del, mu dellu ci ay bokkam. Ay bokkam yeewi nag bari alal lool, tabax seeni kër, mu fab néegu ñax këpp ko ci benn tabax, dugg ca di lool di tëdd ca lalu mbereng. Lalu mbereng mag ña xam nañ ko. Bokk yi di ko ree naan ko yow xanaa fa nga demoon jële woo fa dara, te mu yaroo gébb. Mu dugg ca biir néegu tabax ba, tëj ko, taal néegu ñax ba ca ba mu këpp ca kaw. Néeg ba takk ci boom bam jeex takk, mbooloo mi yuuxoo wër ko ne Mor Njaay dee na. Néeg bi takk ba màbb ci biir. Sëñ Mor daal di ubbi néeg ba, daal di génn, daal di yëlbu, daal di ne lii laa fa jële fa ma demoon daal, lii lef naa fa yaram yu dul lakk fii ak fan jëm, yaram yu dul lakk fii ak fan jëm. Bi muy gor Touba moom Cheikh Ibra Fall, barab bi nga xam ne fa la ñuy jullee tey ci Touba, diggante barab ya ak jumaa ji, barab boobee Cheikh Ibra day gor Touba ba tolloog barab boobu, foofee la ko Serigne Fallou Fall fekk, yor benn satala te ganeegul àdduna. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Serigne Fallou Fall laa tudd. Mu ne kuy sa wayjur wu jigéen? Mu ne ko Soxna Fat Fall Wadd mooy sama wayjur wu jigéen. Mu ne ko kuy sa wayjur wu góor? Mu ne ko Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne ko foo jóge? Mu ne ko ci géej gi. Mu ne ko foo jëmaat ni? Mu ne ko ci géej gi. Looloo tax mu dem ci géej gi, 14 18 la des ci géej gi te géer ba. Kookee moo fab ak njabootam dajale leen ne lu dana dal doomi sëñ Bamba yàlla na dal sama doom. Ñu bind sëriñ sëñ Bamba joxe ay waa këram guerre. Bi mu joxee guerre, Cheikh Ibra Fall dikk jël ñetti doomam joxe ko, garanti waa kër Cheikh Touba ñu des fi. Mu jël sëñ Fallou Fall moomu, jël sëñ Ablaye Fall Ndar, jël sëñ Bassirou Fall, daal leen booleeg ay jarbaatam. Bi ñuy dem ci géej gi mu bind leen guerre ñu war a dem 14 18 fii la woon njaarim. Ñu bari der leen ñi di jooy ndax seeni xol jeex, te kenn ku nekk ci jamono jooja la nga yoroon yaa ngi ko doon nëbb, muy say doom, muy doom joo am mbaa jarbaat boo am. Cheikh Ibra Fall fab ay waa këram joxe leen ngir guerre bi. Ba ñuy dem guerre, mboolem ni Cheikh Ibra Fall joxe, Serigne Fallou Fall mooy seen capitaine. Ñoom ñooñu ñu dajaloo ñoom ñëpp di woy benn woy nan noo ngi dem guerre ngir Mbàkke Balla, di ko way noo ngi dem guerre ngir Mbàkke Balla, takku nu téere naanu saafara, noo ngi dem guerre ngir Mbàkke Balla, yaay bul jooy, baay bul jaaxle, noo ngi dem géej ngir Mbàkke Balla. Waaye bés boobu bés bu metti la woon, te ci garanti li garanti Sénégal ba ñu am indépendance ci boo Cheikh Ibra Fall la jógee, ndax Cheikh Ibra Fall moo yëkkati mbooloom jox sëñ Bamba ñu dem ci guerre bi, ca la sëñ Fallou Fall des. Te sëñ Fallou Fall ak sëriñ Ablaye Fall Ndar ñoo bokk wenn wayjur, soxna Fat Fall Wadd mooy seen wayjur. Bi mu demee ci géej ci guerre bi moom sëñ Fallou Fall, bi mu dellu siwaatee Bi mu dellu siwaatee, Cheikh Ibra dajale ay waa këram, dajale ay rakam, dana xool leen Fallou Fall mii, ñépp di ko xool di ay rakam. Bi mu leen wonee gannaaw, Cheikh Ibra ñaanal ko muy dem, moo na def ne ah sëñ Fallou Fall moo gore. Cheikh Ibra wax loolu, daal di ma nga ney dem ne te xam na ne dootu dellu si te tiitut ragalu ko. Ba mu demee ca guerre ba fa la des, mu jël sëñ Ablaye Fall Ndar mi nga xam ne moom la bokkal benn way jur wu jigéen, fab sëñ Ablaye Fall Ndar boole kook ñoom, mu delluwaat ca guerre ba. Soxna Faat Fall Wade mi wa seen way jur dikk tiim Cheikh Ibra ne ko yóbbu nga Fallou Fall ci sa ndigal, mu des fa Ablaye Fall dong laa dese, mbaa du dem def ni Fallu. Loolu yombut de, mbaa du dem def ni Fallu. Gis nga, bu ñu bëggee xam ak taalibe ni muy doxe, bu ñu bëggee jëriñu ci sëñ Touba dëgg dëgg jëriñu, dañuy roy ci Cheikh Ibra Fall. Ku ko wan gannaaw doo dem. Su fekkee woo bëgg ngaa dem, sëñ Touba def ne bëgg leen Cheikh Ibra mii ngir ni ma bëgg, mbaa ngeen bëgg Cheikh Ibra ngir ni ma ko bëgg, mbaa ngeen bëgg Cheikh Ibra ngir bëgg maa bëgg man sëñ Bamba, wala ngeen bëgg Cheikh Ibra ngir ma bëgg ma bëgg leen. Bëgg leen Cheikh Ibra mii ngir ni ma bëgg, mbaa ngeen bëgg Cheikh Ibra ngir ni ma ko bëgg, mbaa ngeen bëgg ko ngir ngeen bëgg ma bëgg leen. Loolu la sëñ Tuubaa wax. Kon nag bés bi buñ ko defee muy bésub maam Cheikh Ibrahima Fall, dafa am jàmbaar ju mag joo xam ne ji Cheikh Ibra ko yar, muy Baye Cheikh Ndaw, sol ko ba mu fees del, muy maami gaañ yi toog. Dafa romb aw fas, fas wi yëngu, mu ne ko dégg naa la, daal di ne tekk, daal di ne ana borom fas wi yi, ñu ne tekk, mu ne ah fas wi wax na ak man de. Fas wi def ne borom kat da ko daan teral, di ko toppatoo, di ko teral, te dafa tawat ba ñu wàcce ko lalam mu nga fa suuf, daal di ne yow dong laa ci wóolu, yow rek laa ci yaakaar. Ñu ne ko ah wax nga dégg de ndaw. Mu ne indi leen ma ndox, ñu andil ko ndox, mu sotti ko ci fas wa dekk ndox ma, daal di ne jot dem leen sotti ko ko mu jóg liggéeyal sëñ Bamba. Ñu dem sotti ko ko mu daal di jóg. Kooku Cheikh Ibra Fall la ko yar. Xool sëñ Mor Ndiaye del mu waxoon, Cheikh Ibra Fall la ko yar. Ah xoolal sëñ Mor Dia ca Njar, Cheikh Ibra Fall la ko yar. Cheikh Ibra Fall daa dem Njar ne sëñ Mor Dia dama bëgg nga takk nga jóg ñu dem Njaaréem ca Mérina. Sëñ Mor Dia ne ko doo dugg saxaar ma dugg saxaar de. Mu ne ko nooy def? Mu ne ko da ngay dugg saxaar kay ma war aw fas. Sëñ Mor Cheikh Ibra Fall ne ko ah moo Cheikh Ibra Fall ne ko sëñ Mor bëgguma laa jiitu kër Seex de. Mu ne ko doo ma fa jiitu de Fall. Ah bu la soobee kay doo ma fa jiitu. Cheikh Ibra Fall dugg saxaar, sëñ Mor Dia war aw fas ànd ak i taalibeem. Te kat bi ñu ñëwee ba Khombole, Cheikh Ibra Fall agsi na njaarim bu yàgg, te da ko ne bu ma la fa jëkk. Waaye bi ñu agsee ba ci pencum Cheikh Ibra Fall bii ci njaarim, taalibe yi bi ñu wàccee seeni fas danoo xool ca fa Cheikh Ibra Fall toog, gis sëñ Mor Dia nga xam ne moom lañu àndaloon mu toog waa fi wetu Cheikh Ibra Fall. Bi ñu dikkee nuyoog Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall dina xanaa jaaxle ngeen? Ñu ne ko waa ah jaaxle nañ de Fall. Lu leen jaaxal? Ah sëñ Mor Dia mi kat noo àndoon? Mu ne ah waaw waaw, xanaa xamu leen ne Mor Dia bi may agsi fii de salaaw man Cheikh Ibra Fall pliant bi ma toog moo ko fi indi. Ndax bi ma agsee la dugg ci biir kër gi génnee pliant bi tegal ma ko fii, fab ab takk ndeeram bàyyi ko ca kaw fas wa, ngeen jàpp ne mooma. Cheikh Ibra Fall la ko yar, Cheikh Ibra ko yar. Sëñ Ablaye Baan Cheikh Ibra Fall la ko yar. Cheikh Ibra Fall da ko yónni satalam ndox, mu dikk ci teen bi amut lu mu sorote satala bi mu daanu ca biir teen ba, ñépp yuuxoo. Donc dugg ca biir kër ga ne Cheikh Ibra moo Ablaye Baan daanu na ca biir teen ba. Mu ne hee Ablaye Baan saa moom dem leen génnee ko, dara du ko jot. Waaw bu ñu demoon mu faatu nag, kon xanaa kon est am kon kooku dafa jubóog boroomam. Ñu dem génnee sëñ Ablaye Baan indi ko, mu génn ak satala ba jox ko Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall la ko yar. Kon loolu nañuy bàyyi xel ne yoonu murit Cheikh Ibra ki moom yoon yi mooy sëñ Bamba. Sëriñ Modou Aminta daa jóge fee ak mbooloo mi di dikk, am ku ne mbaam yaa ngi ñëw, bu ñëwee ñu sëf leen. Te sori na lool, sëñ Modou Aminta sori na lool. Sëñ Modou Aminta ñëw ba tolloog ka ko waxoon, daal ni ko gees na ko waaw waaw, waaye nun day Sëñ Bamba rek la ñuy sefal. Du ñu sefal kenn, suñu sefal kenn ku dul sëñ Bamba. Baye Fall ngoog sikar sii ñuy sikar, dañoo dem ba Cheikh Ibra Fall ay mbiram nit mënu ku Yàlla bind mënu koo xam. Sëñ Bamba rek, Yàlla sa borom. Gis nga li jóge ci loo xam ne lii dafa nekk Cheikh Ibra Fall, ci Yàlla sa borom la jógee. Mbirum Cheikh Ibra Fall ci Yàlla sa borom la jógee. Déglul Cheikh Ibra Fall masiyal ba. Yaa jëkk a joxe sa doom Fadilu Fall am nag texe. Daal na daa nga da sëñ Moussa Ka dem na ba di ko tagg naan ko yaa jëkk a joxe sa doom soldaar sa Falilu Fall am nag texe. Yaa jëkk a joxe ay gëléem yu safi nguur du safi koom. Loolu la jëkk a wax. Daal di teg ca loolu soldaar sa yaa jëkk a joxe sa doom Fadilu Fall am na texe. Sa ndaw da daan war ci ay gaal. Sa ndaw da daan war ci ay gaal. Yori boŋ. Yow doo denc lëf ba mu maxe. Xam nga Cheikh Ibra mooy roy, bu ñu bëggee ñëw ci sëriñ bi ngir liggéeyal ko, wala ñu xam aw doxin wi nga xam ne moom la ñu war a dox suñu digganteeg sëriñ bi, nañu roy Cheikh Ibra Fall. Kon nag foofu la ñuy tënk waxtaan wi. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, tey sant ñëpp, tey leer la ne màggalu 2 janvier samedi bi ñëw bu dellusee, insha Allahu Njoxoba lay doon. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, bëgg ñëpp nag teew si ci bés boobu. Bés boobu it dafa dajeeg sunu bés boo xam ne sunu bésu wëllëre la, di Serigne Ismaïla Diouf. Ñaari bés yooyu dañoo daje, waaye fuñ ci dem rek neex nañu, ndax Yàlla képp a tax nu jóg. Waaye Cheikh Ibra Fall kookee daf ma caa wax lu bari, moom moomee daf ma caa wax lu bari ca Cheikh Ibra Fall, ci loo xam ne lu dëggu la, te newoon na ma yaa may seere ci biir kër Cheikh Ibra. Kon nag bés yi le 2 janvier Touba Njoxoba, incha Allah noo ngi ci woo bëkki taalibe yépp. Kon samedi bi ñëw bu dellu see lay doon. Jikko yi Cheikh Ibra wax nag ne ku ko yor ku nekk murid saadix nga, jikko yaa ngoog. Ab taalibe Cheikh Ibra ne ab taalibe day gëm, ab taalibe day nangu, ab taalibe day am yar, ab taalibe day ami teggin, ab taalibe day nangu ndigal, ab taalibe day nangu dogal, ab taalibe day woyof, ab taalibe day dëddu àddina, ab taalibe day tabe, ab taalibe day sakku lu baax, ab taalibe day am fulla, ab taalibe day doylu, ab taalibe day gëm bés penc, ab taalibe day déggu, ab taalibe day set, ab taalibe day am fit, ab taalibe day maandu, ab taalibe day ragal Yàlla, ab taalibe day rafet jikko, ab taalibe day sax ci dëgg, ab taalibe day yeewu, ab taalibe day farlu, ab taalibe day wax lu mu nar, ab taalibe day jëf ngir Yàlla, ab taalibe day rafet xol, ab taalibe day xer lool, ab taalibe day fekke ndigal, ab taalibe di nangoo liggéey. 28 jikko ngoog di arafi Tuuba. Jikko yi nga xam ne nag koo gis muy diingat yoon wii wala mu won Cheikh Ibra Fall gannaaw, jikko yi soo ko xoolee ci moom di nga ko gis. Mooy sikki sakka ak rëy, ñàkk yar, ñàkk teggin, iñaan, dégg di ndigal, diis, bew, nay, soxor, moy, seeneen, rambaaj, naafeq, tilim, ragal, tooñ, jow, xeebe, wax lu nekkut, dof, tayel, wor, njistal, bon xol, ŋot, doo fekke ndigal, siis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf. Ci baas bi 1989 la Serigne Talla Muudu Mbenda dikk ci màggal gii nga xam ne moom mooy màggalu Njoxoba. Daal di toog jàkkaarloog mbooloo mi di waxtaan ba mu yàgg, Alxaaji Mbay Baas di ko ko jottali. Ba Cheikh Ibra Fall la nga xam ne sédd na ko sëñ Mor Talla, sëñ Mor Talla génnee loolee may nu ko. Loolu mooy lan? Dafa wax ne feek àddunaa ngi dox, bés bii nuy màggal fii Touba Njoxoba, ku ci ñëw ku nekk tàggoog bakkaar, bakkaar bu munti doon da nga tàggoog moom. Loolu 1989 la ko wax sëñ Talla Fall moom sëñ Modou Mbendam Cheikh Ibra Fall. Waaw, moo waxoon loolu, loolu la sëñ bi wax. Kon sëñ Abdou Mbaye, jërëjëf. Dafa bariwut nag liñ koy wax, waaye da nga noo jox ndigal, ndax wax ci sa bopp dafa jafe. As gor mënu ko de. Waaw, loolu rek a tax, waaye du ñu fàtte baat boobu mu waxoon, ndax seere yaa ngi nii, ñëpp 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 fa lañ nekkoon. Seere yaa ngi, loolu la woon. Waaw, noo ngi ñaanal sunu wayjur wa sëriñ Amdi Ndaw, sunu boroom teeru ko, teral ko, boole ko Cheikh Ibra Fall. Loolu ak ñaan a mënta ñàkk, ñaan daa mënta ñàkk, waaye loolu am na ko ba noppi. Kon noo ngi ñaan sunu boroom yokk ay leeram te yàggal fi njabootam gii. Waaw, jërë ngeen jëf.
Taala wa barakaatu. Ginnaaw biñ leen nuyoo, siyaare leen, Ñuy tàmbali suñu nuyoo, suñu siyaar ci Sëriñ Muntaxa Basiru mi fi toogal Seexul Xaddiim, di ko ñaanal suñu Borom kàttanal ko te dëgëral ko ba naal yi mu naala liggéeyal maamam Seexul Xaddiim, mu liggéeyee ko na mu ko bëggee te ànd ko mboolem jullit yépp, mboolem taalibe yi. Waaye nag di ko jaare ca taalibeem ba, dongoom ba, Sëriñ Cheikh Fall Jëmb mi fi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal suñu Borom kàttanal ko, dëgëral ko moom it ba naal yi mu naala liggéeyal maamam ma ca ëttub Cheikh Ibrahima Fall ba, mu liggéey ko na mu ko bëggee te ànd ko mboolem jullit ak mboolem taalibe yépp rek. Di ziyaare kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa jataay bi, di ci jiital nag suñu xalifa bi tamit muy Sëñ Xaadim, nga xam ne mooy njabootu Sëriñ Moustapha Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw. Di ziyaare tamit mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci jataay bi, di ziyaare Sëriñ Mudu Bopp mais nga xam ne moom dafa bëgg Cheikh Ibra Fall lool, wax dëgg Yàlla, tey te di ko dund nag, tey amu ci sax sago, ak Sëñ Abdou ñoom ñi ak mbooleem kilifa yi fi nekk yëpp rek. Di siyaare tamit ki nga xam ne moom lañ dippee bis bi, nga xam ne moom lañ jagleel bis bi tamit, di ko ñaanal lépp loo xam ne jàng nañ ko fi ci ay xasida, jàng ko fi ci alxuraan it, Yàlla na ko Yàlla sotti ci mbooleem ñi fi teew ñëpp rek. Di ñaanal tamit sunu kilifa gee muy Sëñ Moustapha Ndaw, waaye nag di ko jaare ci Sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy sunu kilifa, di suñu mag, di suñu waajur, ndax moom lañ gis. Di wax ne wax dëgg Yàlla, mbir mi moom sant dëgg lañ ciy def, ndax yaakaar naa ne Touba Sembène suñ ko tuddee rek xel dana dem ci Baye Cheikh Ndaw, xel dana dem ci Sëñ Moustapha Ndaw mais muy Sëñ Amdi. Waaye tamit ñu xam ne liggéey bi lépp ak jaamu Yàlla rek la. Tey ñu wax ne saa su nekk li ñu war di def mooy comme ni ko ku baax ki waxee, waajur yi dañoo am solo lool ci liggéey bi, ndax lépp lu mën a doon lu nekk rek su ci waajur yi njëkkee, bu ci sëriñ bi tàbbee rek ak sotteem day jàpp, day daal di yomb. Te loola lañ gis ci dëkk bi, loolu lañ gis ci njaboot gi tamit, waajur yi tamit loolu lañ nàmpatal ci njaboot gi. Loola sedd xolub sëriñ bi lool. Sëñ Amdi mi ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare te di leen ñaanali tamit mbooleem ko xam ne teew na ci bis bi, Yàlla suñ Borom def bu déwénee jàmm ñu teewaat fi ñun ñëpp, kenn bañ a manqué. Neen mi ngi ñaanal mbooleem mag ñi nga xam ne ñi ñooy magi dëkk bi, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu wàccu liggéey tamit, ñu ngi leen di ñaanal suñ Borom oyofal suuf seen kaw te suñ Borom teeru leen te teral leen te yóbbu leen ca àjjana yu kawe. Ndax taalibey Sëriñ Tubaa lañ te Sëriñ Tubaa rek lañ doon liggéeyal, te Sëriñ Tubaa ku ko liggéeyal da nga xam ne moom day ñëwut bor, daa mën a fay. Waaw, ku mën a fay nag moom noonu lañ koy liggéeyale. Di wax ne sëriñ bi nee na mi ngi sant waa dëkk bépp, di sant tamit ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi ak am di jàmm yeeg ñëpp rek. Di wax ne liggéey bi rafet na ci njort ci ne lépp lu ci waay bëgg danga ko am, ndax ñi nga xam ne Yàlla dogal na mooy taalibe yi ne ci dëkk bi, nga xam ne ñoo tënku ci sëriñ bi. Li ci gën a am solo, lii am na solo lool, waaye tamit di dégg ndigal sëriñ bi te di ko jëfee, tey di déglu sëriñ bi dafay am solo lool ci lépp lu mën a doon. Ndax bis bi fi ñu toll nii, alxuraan jee, xasida yi ak tudd Yàlla yi rek mooy bis bi, yi ci des lekk ak naan la rek. Waaye nag loolu itamit am na lu ko gën a ëpp solo, te loola lañ gis ci dëkk bi, muy ndigal yi jógee kër Sëriñ Tuubaa di wàcc kër Cheikh Fall, di dugg kër Baye Cheikh Guédé yi. Sëriñ bi nee na mbooleem njaboot gi nga xam ne ak taalibe yi nga xam ne ñoo wekku ci sëriñ bi, lépp luy seen warugar ci wàllu sëriñ bi ñu ngi koy jëf te na ko sëriñ bi bëggee ba di ca def lu weesu njortam. Nee nag ak njébbal noonu rek la, ndax jébbal naa sama bopp àdduna ak alaaxira, soo ko waxee sëriñ bi dégg na la, waaye lay tax nag mu jàpp ko nag da nga koy jëf. Waaye soo sukkee rek ne ko jébbal naa sama bopp àdduna ak alaaxira, dégg-dégg la rek, waaye lay tax mu jàpp ko mooy jëf ja. Loola nag dëkk bi ñu ngi koy jëfe, taalibe yi ñu ngi koy jëfe, dëkkandoo yi tamit ñu ngi ci di ko jëfe, ay soppeem ak am di jàmm ak yépp tamit gis nañ ni mu taxawee Seen diggante ak moom. Ñu ngi sant ñëpp nag, di siyaare tamit ñëpp, di ñaan daal ci barkeb Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne nii ñun mooy suñu bunt ci kër Sëñ Tuubaa. Ndax li ko sëñ bi waxee rek noonu la. Sëñ Tuubaa moom mënoo egg ci moom te jaaru ci Cheikh Ibra Fall. Ndax baabul muridiina lañ wax. Baabul muridiina mooy buntu murid yi. Tey kenn ku ci yaakaar ne mën ngaa jariñ Sëñ Tuubaa lenn te jaaroo ci Cheikh Ibra Fall, boo demaatee dañ lay départ rek, ndax Cheikh Ibra Fall mooy yoon wi. Waaw, ndax bala nga am ak murid ak taalibe, wala nga am ak yar, wala nga am ak teggin, wala nga am lislaam, wala nga am lenn, faaw nga am ab yar, faaw nga am ak taalibe. Te taalibe gi mënoo koo jële fenn fu dul ci Cheikh Ibra Fall. Amut foo ko mën a jële fu dul fi moom. Wala boog da ngay jaar ci weneen yoon, te yoon wa nga jaar boo eggee da ngay départ rek, ndax da ngay dem ba daanaka du doon aw yoon. Aw ñal nag moom dafa yomb a jaar, ndax boo ci jaaree doo taseeg lenn lu lay gàllankoor wala lu lay dëpp. Waaye nañu Yàlla ak sëriñ bi dimbale ban jaar ci yoon rek ci barke Maam Cheikh Fall. Di ñaanal tamit ilimaan ji, imaam, ñu ngi lay ziare bu baax, di ziare sëriñ bu baax bii tamit, di ko ñaanal ci barke waajur wa, suñu borom barkeelal la, yokk la, yokk xiwal yi, yokk aar njaboot gi tamit, sàmm ñëpp rek. Di siyaare mboolem ñi fi nekk ñëpp, di wax ne ñu ngi ñaan daal ci barke Cheikh Fall, yal na Yàlla yàggal taxawaay yi, xiwal yi tamit, yal na ko suñu borom yàgg bu baax a baax a baax baax. Di ñaanal suñu kilifa gii tamit nga xam ne moo ne ci boppu sëriñ bi, muy sëñ Xaadim, di ñaan mboolem murit yëpp ñu ñaanal ñu ko mu yàgg suñu kanam ba ni mu bëgg a taxawoo sëriñ bi ci njaboot gi ak ñëpp ak dongo yi mu taxawee ko noonee. Loolu daal bokk na ci li ñuy ñaan mboolem ñi fi nekk ñëpp, di siyaare ñëpp, di jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Fall, loo ci ñàkk ci sa bopp la. Barke Seex Rafal.
Waaw, ndeysaan, moom ngay daa baax rek. Daa baax rek. Ñoo ngi siyaar ñëpp nag. Da di boo limee day am koo fàtte wala doo matal. Waaye ñu ngi siyaar ñi ci baas bi ñëpp, gis nañ ñëpp itam. Di ñaan ñu gën koo man te fekk ko te tal ko. Rafet nan ci njort lool nag, ndax sëriñ bi day bi ma ko jotalee, ma jotale ko ko, dane ma nee leen ànd naa ko ak ñoom te maa ngi ñaan barke Sëñ Tuubaa, loolu la ma wax. Neen ko bëggee dana ne amee. Kon bu melut nii moom man damay daal di bett, ndax li ma wax man gëm naa ko. Di ñaan képp ku fi teew daal, aajo joo am yal na ko suñu borom saafara. Jàppandi lépp nag, def noor bu neex, defar nu noor bu sedd guy. Mbas mi nga xam ne ni moo xew ci Sénégal itam suñu borom jële ko fi ba kenn ku ne delluwaat ci sa sago ak Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra. Xam naa day soog a tàmbali moom, danoo bëgg a dem ci kër gi ba ca kanam ñu dellusiwaat. Dañ koy fas yéene fanaane bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi. Baax na, ñoo ngi ñaanal ñëpp nag tey jégalu ñëpp rek. Yàlla na suñu borom boole ñu defal jàmm. Barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Ma adraaka maa laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Wa shiraaka jinni wa seytaani billahi mucc gu ànd ak wér ak kàttan, aajo faju ngir mu jóg, barke suñu kàddu barke Cheikh Ibra.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul laa ta'xuzuhu sinatun wa laa nawmun, lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi. Man zal lazii yashfa'u indahu illaa bi iznihi, ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illaa bimaa shaa'a, wasi'a kursiyuhu samaawaati wal ardi wa laa yahuuduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim. Wa kun amaani wa kun qalbi wa kun wasati wa fi yamini shimaali yaa rabbi ay kun. Barkeb Sëñ Tuubaa. Cant gi nag sëñ Xaadim Kebe mii ma toog sa wetu ndijoor moom lañ ciy sant, ndax jàng yi jàng na ko at yu baree bari te jàng ko ngir alal juñ koy jox. Daayira bi ñoom cofeel ci moom, di ko yëgal mu ciy ñëw ngir jëmm Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Loolu sant nañ ko ci lool, ndax ren laa ci mës a ñëw, waaye bu yàgg lañ ma ne moom moo koy jàng. Loolu nag suñu xol da cay sedd. Li ma koy ñaanal nag, lu ma ko dogg sax, la ma koy ñaan te Sëñ Tuubaa dana ko def, dana fi yàgg bañ koy weer ak a weer. Loolu laa koy fàggul ci ñëw gi muy ñëw fii, ndax ñii seeni waajur dañoo jaayante woon ak sëñ Babacar Ndaw mi nga xam ne moo jur sëñ Cheikh Ndaw. Ba fi sëñ Cheikh jógee, ñu fab seen lépp jébbal ko sëñ Amdi. Guddeeg bëccëg fu mu leen ne ayca ñu ne ayca, duñ noppalu guddeeg bëccëg ngir jaayanteeg Sëriñ Tuubaa. Sëñ bi nag dafa wax ne taalib yi leen yaakaar, bu leen leen bégal, bu leen leen bége, bu leen leen bégal. Buñ leen joxee seen àddiya, na ngeen leen waar ci Yàlla ba buñ ñibbi seen kër simboo seen rongoñ. Ndax bu ñu dee bégal ak a bégee rek, xaalis la ñuy wut, buñ ci dañ ko wut ba tàbbi ci bàmmeel duñ ko yëg. Mun na ndax àddiya ji ñuy joxe dañoo jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, am yaakaar ne fa ma jëm mënal naa leen fa dara, te lu ma leen mënal la. Daal ne wa an siraara xalxi wa risaay wal jinne wal saytaane wal balaa, képp ku dëkk Tuubaa jinne ak saytaane ak balaa moom tënga ca.
Ak Njaareem gi, ndax kippaar ak jumaa ji ñëw na ba romb Njaareem, dem na ba Laañaar, mbaa mu romb Laañaar sax. Kon nag sëñ moom ak fàggoom rëy na. Li mu ci njëkk a wax mooy Alaaji Alsaan Ndiir mas naa jógee Ndakaaru yor ñetti saakoy ngordu jot ko Sëriñ Tuubaa. Bi mu ñëwee fekk na fa sëñ Balla Coro, sëñ Issa Diène, sëñ Malick Ndiaye, sëñ Malick Diouf ak sëñ Madiemb Sylla ak sëñ Omar Batoor. Neen sëñ bi laa soxlaa gis. Ñu dem ci sëñ bi ne ko am na ko la fiy seet. Waxuñu ko am na fa, dafaa toog ba ginnaaw tàkkusaan. Mun leen saxaaru suba bi dem Tuubaa kat bu dëppee ci laay dellu Ndakaaru, ndax duñ ma woon sëñ bi. Ñu ne ko ah, sëñ bi julli jënd tisbaar ba ñëw, xëy na balaa julli tàkkusaan da nga ko gis. Fi ñuy daanee sëñ bi génn ne amul ko ma fi seet. Ñu ne ko ah kay, am na ko fi ñëw. Mu ne nan na egsi. Ba mu ñëwee nuyoo ak moom, mu ne ko ana foo bàyyi ko? Mu ne ko fu ñu dëkk bu ñuy wax Ndakaaru. Mu ne ko loon say tànk? Mu ne ko man kan Mbàkke sama asaka laa doon yët, ndax dañ ne asaka jaamu ko te Yàlla moo ko war a lekk. Ne man tijaan laa, duma murit, waaye xam naa ne ko la dàq jaamu taxawut ci suuf si, moo tax ma indil sama asaka. Ñetti saako ngor yii de asaka la, maa ko nat indil la ko. Mu ne ko ah Alsaan, xéer nga lool de. Waaye Alsaan, mu ne ko naam. Mu ne ko man damay natt asaka di nangu addi, kuy nangu addi natt asaka du lekk asaka. Fabal saako yi delloo ko ba Ndakaaru. Boo demee nga dem jàkkay cee dem saw ye maam Alaaji Malik, Yoof, Cambérène, foofa jàkk yëpp nekk rek nga séddale ko fa. Man damay natt asaka di nangu addi. Alaaji Alsaan laa dem wuti gaar ba, mag ñi topp nañ ko ba gaar ba ne ko sarax nu benn saako. Mu ne de sëñ bi Ndakaaru la wax de, ku bëgg ci asaka ji nañ dem Ndakaaru ñu séddale. Ba mu yeggee séddale ko ba noppi dem soxnaam ne ko waaw, yow demoon nga ci sëñ bi ci Njaaréem? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne ko delloo na ma xaalis. Mu ne ko yow gis nga ko de, ndax kooku day dégg ndigal Yàlla. Lu mu la wax bi mu la delloo asaka ji nga ko jox? Mu ne neen day natt asaka di nangu addi, ko nangu addi di natt asaka du lekk asaka, ba delloo na ma ko. Mu ne ko daal di dem ca moom ne ko benn doom bu jigéen képp la Yàlla dénk, benn doom bu jigéen nga am, te bu ëllëgee bu fekkee doom jigéen jooju moo la fi mujj, lébu yi dañuy daanu ci kawam nangu alal ji, te yaa ëpp alal ci Ndakaaru ci lébu yi. Dellool ne ko amoo doom ju góor. Mu dellu dikkal sëñ bi ne ko da ngaa dellu seeti? Mu ne ko looloon say tànkati. La mu ko njëkk wax mooy damay jaay ko jënd bëggum barkeel. Mu ne ko looy jaay ko jënd? Mu ne ko ceeb ak diw ak ndimo ak saabu. Mu ne ko Alsaan, mu ne ko naam. Mu ne ko boo dee jaay ko jënd bëggum barkeel, na nga wut lu mbindeef yi bëgg te nga yombal njëg gi, boo ko seeralee ci sukuraat la lay nekk. Boo dee jaay ko jënd bëggum barkeel, na nga wut lu mbindeef yi bëgg te nga yombal njëg gi, boo ko seeralee ci sukuraat la lay nekk. Mu ne ko man de benn doom jigéen képp la ma Yàlla dénk Mbàkke, ma bëggoon doom ju góor jooju boo ma ko ñaanalee bu ëllëgee bu ma fi jógee bu ma fi bàyyi ko mu taxawu ma, ndax lébu yi maa cëpp alal, maa cëpp suuf, waaye nag benn doom jigéen képp la ma Yàlla dénk. Mu ne ko Alsaan, mu naa, mu ne ko du ma sëriñ bi ñaan laa tey doom, man duma bokkaale ak Yàlla. Na nga dem ba Ndakaaru ga nga jógee woon, nga dugg ci këri lébu yi ba gis koo bëgg nga labat ko, na la bëgg nga bëgg nga def ci alal ju lew. Man nag néew ma la boo ko defee am doom de, waxuma la ko de, Yàlla moo yor doom, man du ma sëriñ bi ñaan laa tey doom, loolu bokkaale ak Yàlla la. Waaye boo ko defee daal suñu borom bu ci sababee doom, sab liggéey dana ko mën a. Mu ne ko waaw, loolu de Mbàkke mën naa ko. Ba mu ne cëpp gaaram Ndakaaru wut si kër ak lébu gi ci Tilleen, Feblaay Maxtaar Jóob la, mu gis benn xele bu jigéen boobu dañ ko watam neel, sotti tiir ci bopp bi, muy seet ci kawam, góom yi di gas-gas yi nàcc. Mu ne nikk xele bi ci loxo ndijooram, wuti lébu ga. Lébu yëpp génn ne ko Alsaan, mu ne ko, mu ne naam. Ñu ne ko xele bi loo jotee moom mbaa dalaa? Mu ne déet, saagaw ma de, man ka sëñ bi daa am ko ma tegtal, te ku mel nii rek laa defee ne moom lay wax, ndax kii kenn bëggu ko, ndaxte gis nga teer gi ñu def ci bopp bi ndax góom yi. Ma bëggoon, ñu ne ko sarax nañ la ko, bu dee lool rek kay, bu dee sëñ bi daal tegtaloon ko mel nii ngir nga def ko soxna, foofu sarax nañ la ko. Léegi daal nañ ko dee ko indil 2 mètres yi muy woddoo ba mat a dem kër, ñu jox la ko. Kenn laaju la ci dërëm, ndax kii kenn bëgg ko, yow dong yaa ko bëgg, ndax teer gi ñu diw ci bopp bi góom yee tax. Mu daal di fas yéenee def loola ba xele boobu dëgër, ca la am góor ñi ay mbagam ndiir rek, góor ñi mu am ñëpp ñëpp ci xele boobu mu téewoon loxoom, te sëñ bi tegtaloon ko ku mel noonu, ca la am njaboot gi mu fi bàyyi. Li waral tukki bi itam danaa ci ñëw. Tukki bi li indi gone yi dee ci gaal yi moo di sëñ bi dafa xëy benn bis ne dana am koo xam ne dana bàyyi ko ci tubaab yi ñëw ci man seet si ma, bu dikkee nañ ko bàyyi mu yegsi. Bañ demee ba boori midi, am benn tubaab bu ñëw ànd ak benn entrepreneur ñëw ne sëñ bi lay laaj. Fekk na fa sëñ Issa Diène, sëñ Balla Coro, sëñ Malick Ndiaye, sëñ Madiemb Sylla, sëñ Omar Batoor. Ñun ko sëñ bi de dafa nekk ci biir génn tisbaar daal, bu julli tisbaar dana génn. Mu toog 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 ba muy julli tisbaar ci buntu penku bi la génne. Moom gan googu gisut sëñ bi. Waaye ba tey nañ defoon Alaaji Alsaan Ndiir ne nañ ko dañ koo négligé. Mu toog fa, toog fa, toog fa, toog ba sëñ bi bëgg a julli tàkkusaan, daal di génnaat ne ndax amul ko fi seet. Ñu ne ko ah kay. Mu ne gan gi ma waxoon ndax egsi na? Ñu ne ko waaw, am na ko niiru de. Mu ne bàyyi leen ko mu ñëw. Ba mu ñëwee sëñ bi dane leen làkk yëpp laa dégg, bu kenn fekkee sama waxtaan ak moom.
Kii nga xam ne mooy lantinoor bi ma àndal na dem ca mag ña toog fa, te bu mu dékkulu li may wax. Làkk yëpp laa dégg, dama ko dul waxe. Nañ ma baax sama gan, daal tëjoog gan gi. Gan ga tubaab bu xonq cur la, France la jóge, walis diplôme du law la yor. Entrepreneur bi dem ca mbooloo ma toog ak seex yi ak sëñ Balla Coro ak sëñ Malick Ndiaye mi jot li sëñ bi. Bañ fa toogee diir, sëñ bi ne tël daal ne: "Ana sëñ Issa Diène?" Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne: "Ana sëñ Balla Coro?" Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne: "Lu fi ne ci xaalis ci kër gi?" Ñu ne ko ñetti saaga ngor du yoon boros képp fi ne, dara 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 dolliku ci. Mun nañ ko jox sama gan gi mu def ko yóbbal. Ñu jagat ñu ba mu waxee loolu, entrepreneur bi moom fekkewul wax ji sëñ bi wax. Ndigal li mu joxe nañ ko jox ñetti saako it, entrepreneur bi mënu koo fekkewu ko, ndax kon mu wax tubaab bi ne ko li ñu la jox bokkut ak li sëñ bi wax. Ñu ne kon nañ fa benn ñaar saako yi nañ ko jox tubaab bi, lu mu bëgg a def mën na ko ci def. Benn saako bii nañ ko téye séddale ko magi taalibe yi ne ci kër gi te jaaxle. Ndax sëñ bu xamoon ne kat am nañu fi ne ñoo xam ne dañoo jaaxle, kër gi luñ mos néew fi, dana fecc benn saako jox ko ñaar saako, waaye moom bu fabee lépp joxe ko, xanaa defatul ngir Yàlla. Mu daal di génn tàkkusaan ne leen: "Ndax la ma leen waxoon def ngeen ko?" Ñu ne ko: "Ah, noonu dañoo mujjoon xam ne dafa am magi taalibe bi fi ne te yëgoo leen, ak ñoo xam ne seen kër da leen a jaaxal. Moo tax ba daal ñaar saako yi lañ ko jox, benn bi dañ ko féetee." Mu ne xalaas ba muy ñetti yoon. Mu ne: "Cey bu ngeen ko joxoon daañu ma ko yëtaat te du ngeen ci demante. Ñaar saako yi ñu yóbbu daañu ma ko yët, waaye benn saako bi seen doom ak seen sët danañ ko jëli." Moo waral tukki bi. Ku ca bokk, ku xam ne rek yow sa wàll la nga ca rek, boo doon dee ci gaal yi da nga dem yow. Moo waral tukki beeg xërëf xërëf ji. Président ci boppam moom moo xamul fu muy taxaw, ndax man dem naa ba palais ba ñu recevoir mboolem ak Pape Abdou Cissé. Ba ma recevoir, Mbaye Yaate laa àndal. Ñu ne ma: "Loo bëgg?" Man leen: "Man palais ba ca palais statue bañ def ca place de France ba ca Ndar laa bëgg ñu jëlee ko fa. Sëñ bi jëf na fa loo xam ne tubaab bañ fa wàcce mu ne sàng doon statue jëfu ko fa. Nañ ko buddi jëlee ko fa, tudde barab ba place Cheikh Ahmadou Bamba. Defuñu ko, danaa ko daan, naa fa yebali junne daane ko, daane naa ko itam, yebal naa fay junne ñu daane ko. Bañ ni suba la ñaar rakk laa fa yebali junne ñu daane statue ba. Baatu kaw laa koy wax, ku ko dégg na xam ne maa ko daane woon, man maa fa yebali junne ñu daane ko. Ndax damaa dem ca palais ba neen nañ ko fa jële ñu ta ma daane statue ba. Kii Mansour Faye, gorom bi nga xam ne moo bokk ak soxnaam, tabaxaat na statue ba. Waaye loolu rek moom moo leen di jural fitna moom. Dootuñu tàggoog, dootuñu am, fekk jëlewuñ fa statue ba duñu amati jàmm. Ma ñaanal leen. Ngeen ñaanal sëñ Seex, sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Ñaan leen sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Ak sëñ Amdi Ndaw, xalifa Baay Seex Ndaw, ak saadixi Sëriñ Tuubaa yépp nag, nañ leen ñaanal ñu yàgg fi te wér. Ndax tool bi, liggéeyal sëñ Tuubaa ci boppam dafa amu yoon, te yéen wàccu leen yoon wa. Sëñ bi nag nee na koo xam ne liggéeyal maa tax ñu raw la, da nga dabee ba jiitu ba say bokk dootuñu la gis. Wax naa ko Kawlax, Alaaji Siini Sekk dañoo dikk Kawlax dajale addi ñu yut Alaaji Baara. Léegi Alaaji Siini ñu tegal ko sees. Bañ dajale addi ba noppi, kii Ndonga Caam ne mbooloo mi dañoo bëggoon ñaanal Alaaji Siini Sekk, ndax kat dafa tawat, te kat dafay ñayu xare fii ci Kawlax. Jàmbaar la lool joo xam ne moom daal lépp luñ mas a joxe, jote ndigal dana ca def ba def ci lu kawe njort. Ñu bëggoon ñaanal ko, mu daal di jóg taxaw neen ku ñuy wax, ñu ne ma Alaaji Siini Sekk. Ma ne déedéet, bu kenn ñaanal, gàddu naa fan wi ak wér gi, man sëñ Bas gaare Mercedes bi taxaw. Léegi ba ma waxee loola, daa taal wata bi départ, mu di ma wër ci sumi sama mbaxana mu mel nii laa sumi solal ko ko. Tey jii mooy représentant xalifa général des mourides. Ba ma ko solalee, Talla Touré nee na ko mbaxana mi takk ko ak kaala ci sa bopp, bu ko sumi ba asamaan set. Mu di ma wër ci nii, ñu ne ko taal na wataam, yegg na Gosaas. Moom bu defati bu taaleeg daay ba noppi du fa toog. Sëti sëñ Tuubaa yëpp a nga fa ak sët Seex Ibra ci Ndorong. Alaaji Siini moom ba mu demee France ak Amérique bañ ko seetee dañ ko ne gisatuñ dara ci yow. Tey jii bu ma fiiroon ma daanu. Te ba muy ñëw ci ndaje ma dafa sànni loos bi ci piliyaan bi ñu ko tegal. Baatab kaw laa koy wax. Bañ ne sëñ Bass daa dogul Alaaji Alsaan, kii Alaaji Siini Sekk la, ma ne dogaluma ko. Dafa ma daan romb Jaabil di sarse ay machine ak i illeer ba camion bi fees. Ma ànd ak Baala Sekk ab taawam di ko yët sëñ Saliou, ma xam ne koo xam ne ndegam sëñ Tuubaa nee noon koo xam ne liggéeyal maa tax yoroon da nga dabee ba jiitu ba kenn dootu la seen ci say bokk. Kon waxi sëñ Tuubaa ci laa sukkandiku ne kon dana wér. Waaye man amul lu may dogule kenn, li may dama ci liggéeyal sëñ Tuubaa te sama rôle ak li ma jëf du ma ko jox kenn. La waxi sëñ Tuubaa ji laa sukkandiku, nee na koo xam ne liggéeyal maa tax ñu raw la da nga dabee ba jiitu ba kenn dootu la gis. Loolu na ko waa Kawlax dégg ñëpp, loolu def naa ko Kawlax. Marché ba lakk na it, ma ñëw ne Talla Touré marché bi day lakkaat. Talla Touré ne ma sëñ Bass ëpp naa wax. Ma ne ko day lakkaat. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko oto yi jógee Guinée di sarse ay banaana ki ay pomme ak orange di ko yóbbu Ndakaar, dañoo fiir doomi junne ci wetu hôpital bi.
Léegi junne jooju nag laa defee nag waa marché bi ñoo fiir doomam muy lakk marché bi. Dem leen ci sëñ Sidi Muxtaar, moo ko mën a fay, kenn mënu koo fay. Ñu ne ma dem nañ ci xalifa ñaseen bi, ma ne waa baax na, loolu sax dana ci tane, waaye daal yëggu leen fi mu war a fayee de. Ñu dajale xaalis bari dem jox ko sëñ Sidi Muxtaar, mu ñaan def ci marché bi. Ma dikk Talla Touré ne waaye sëñ Bass, mu naa mu ne man de ñaan gi loolu doy doy sëkk, waaye nag léegi ba tey dama bëgg nga ñaan. Man ne nañ mutal siwo, ñu yot ba siwo, mën nañ ci def biteelu Evian 10 litres. Place Talla Touré mi ngi dégg, dana dégg li may wax. Ma jàng jëy sunu kursi 313. Ba may noppi boobu ñu ngi julli tàkkusaan te tisbaar laa toogoon bi ma koy commencé. Man nañ wër marché bi suy ko fi, ñu wër marché bépp suy ko fa. Ab nawet la woon itam, muy lakkaat, mu soob taw ba marché bi fay. Kursi ba moo fay marché bi. Waaye guddi gi ndegam sëñ Xaadim daa war a jóg dem baas ba, te ñii dañuy dënale reer nekk li sëñ bi wax lépp ak taarix yi mu fi bàyyi, ku ko bëgg a topp guddi gi day màggat, kon jàng du fi am. Waaye xasaayid yi moom it waxaat na sëñ ma jëmb si la, wax na sëñ Malick Ndiaye ne ko nag ma wool magi seex yi ne ci njaarim gépp, bu kenn des. Nañ sëñ ma jëmb si la, sëñ Omar Batoor ak sëñ Malick Diouf ak sëñ Mor Mbaye Cissé mag ma, bokkut ak mii mujjee dem nag, sëñ Mor Mbaye Cissé mag ma. Bañ leen woo ba ñëw, sëñ Malick Ndiaye toog, mu ne Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ñëpp ñëw nañ, mu ne ko waaw, mu ne ko Jibril ko tànkam yaa ngi nii muy dem, te sëñ bi fi muy toog dañ koy lay, moom ku fa jaar lañ la gis nañ benn tànk lu mel ni tànk, waaye dafa lonk ni sartu, te tànk boobu fa moroom jee tege ji dana mat 5 mètre diggam ak beneen bi mu teg. Kon bu ñu ne Jibril ñëw na ci man, loola moom kenn nattabliitu ko, ndax tànk bañ gis du tànkam nit, te tànk ba it gudd na moom, daanaka li ko manqué genn wàll mètre bariwul. Mu ne nee na naa fa fal ak folli def ak dindi, dénk ko xasaay di moom suñu borom nag nee daa bëgg ma ñëw diyaaleeg moom. Mu ne li ma jaaxal nag diyaale gi dama fay dugg xalwa naa fa yàgg, waaye fal ak folli def ak dindi moom nee naa ko dénk xasaay di te ñëw diyaale. Te waxul doom yi, waxul sët yi de, waxul seex yi, fal ak folli def ak dindi na nga ko dénk xasaay te ñëw diyaale, loolu ko suñu borom wax. Mu ne waaye diyaale gi dama fay yàgg. Waxaat na seex yëpp itam ku mbooloo ne ci sa ginnaaw na nga dem ci buntu sëñ Paate Amar. Waaw, dafa am damay bëgg a dugg xalwa te suñu borom nee na mën naa wax ak sama mbooloo doog a dugg xalwa. Sëñ Malick wër dëkk ba bépp ne sëñ bi nee na ñëpp dem ci buntu sëñ Paate Amar. Li jaaxal nag taalibe yi, moom du wax ak nit ñi guddi, bëccëg lay wax ak ñoom, jant bi day ne ci asamaan si muy doog a wax, waaye du wax guddi moom ak i taalibe du ko def. Léegi bañ wëree mbooloo mi, seex yu ndaw yi nga xam ne seen waajur day doog a làqu te miinuñu sëñ bi ay def yeenam, ñoom dañoo dem ci bunt ba fanaan fa. Ab loolu la itam ñi nga xam ne xam nañ sëñ bi dañu sëñ bi du génn guddi, nañ dem tëri suñu kër, 10 heures la fay ñëw wala 10 heures yu manqué, nañ dem, bu fanaanee kat lay bi dana bàcc ci suñ kaw. Gone yooyu fa toog wër bunt ba dañ faa toog bi asamaan si te kenn ku ndaa mel ne paana loxo lañ la sotti ngir lay bi. Sëñ Modou Moustapha fekk na jotaay boobu, bañ demee ba mu signé ba lay bi bëgg a bàcc, mag ñi nag daal di sol seen yére, xeeñoo seen i sikki, wut si barab ba ak seex yi, ñu wër bunt bi nag. Bañ toogee di sëñ Modou Moustapha nee na sëñ Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko defe nga sëñ bunt bii la waxoon, mu ne ko waaw, bunt bi sëñ Paate Amar nee na woon de fa lay jaar, na ko fa ñëpp nekk. Mu ne ko yan mandarga la la waxoon? Mu ne ko mango yañ dagg te tëral ko ci wetu tappaat bi, te lay fa layit bu bees boo xam ne tamit jigéen ñoo ko doon lay foofu ngir barab ba sell. Mu ne ko waa fii de dañ ko doon dogal lay te mango yi dañ koo dagg teg. Mu ne fii de la waxoon. Mu daal ne ñëpp àgg suuf, ñu àgg suuf. Bañ toogee ba 10 waxtu yi bëgg a jot, ñu dégg muy ubbi ñëw. Sëñ Modou Moustapha fi tasoon ne jekkal leen jotaay bi, ku baax kaa ngi ñëw. Ba mu ne tëll, sëñ Issa Diène na njëkk a jóg bëgg koo jox loxo. Mu ne ko Issa, bett ngeen ma de. Issa, ku mbooloo topp ngay xalaat kollu bëree kàccoor bu ñu topp nga lub sëriñ. Issa, wàññi ni tib yi, koll yi rëy na. Issa, fii ku fi lu fi waay yor rek sama loxo bu tuut bii ci nga ko jële. Togg naa ginaar ci bi ma nekkee ci natt bi, bëggoon ko ma ko jox, ku wax sa doon laa ilaaha illallaah ma jox la ko nga lekk ba sa aajo faju, nga lekk ginaar ba sa aajo faju te gisuma ko. Issa, wàññi leen tib yi. Fan jëm ab sëriñ dana fab taalibe doo ndigg, mu ne doo ndigg, loolu laa leen di bañal. Na ngeen fab addiyee taalibe yi teg ko fi ngeen ko war a teg, ndax li ñuy joxe joxe wuñ ko ci doyadi, jaayante rek a tax ñu di ko joxe, waaye doyadi wuñu. Seen loos yooyu ñu sëgal sëkk sukk seen wóom yi taxut ñu umpale dara, bëgg rek a tax ñu def loolu. Kon nag bu ñu leen joxatee addi, na ngeen leen waar bu ñibbi seen kër simboo seen rongañ di jooy. Bu leen leen bégal, bu leen leen bége, bu ngeen leen di bégal ak a bége, dañuy wut xaalis rek ba ni sax ci bàmmeel, bu ñu tàbbi duñ ko yëg. Sëñ Bay Sarr daan ne jargandal futti garambu bi sànni ne ko yàlla booy wax waxal ak ñi, man ma bokkuma ci sama biir, man dafa ne ñedd, man biir baa ngi ne ñedd nag, dara nekku ci, waxal ak ñi borom ko liire yi nga jàkkaarloo. Mu ne ko Mbay Sarr, mu naa man ko boo ñeddee ñeddal moom bokkunu biir bokkunu bàmmeel, lu waay jëf yaa ko moom. Discours bii def na ko foofu ci bunt bi, ci bunt bi sëñ Paate Amar moo féete kër Xaadim Amar ñoom. Sëñ bi lu mu war a wax rek wax na ko, lu mu war a wax wax na ko.
Beneen daje bi nag gën a tàng, ndax boobu naaj baa ngi tàng jër, kenn jigéen ñi boot kenn ku ne mel na taan paanal xol yi la sotti ci péncam kër gu mag. Booba nag ba mu fatuwaatee génnaatu, ca la ñibbi. Muy wax sëñ Malick bëgg a jàpp ci sëñ mu ne kooku lant noonu man ma ko yeggal, yeggal suuf, sama kàddu joti na fu ne. Ñeneen kër sëñ Mbay Sarr ñi nga dégg waxi sëñ bi te xam nañ la sëñ bi wax. Ku nekk kër sëñ Mbay Sarr dégg koy wax ci péncam kër gu mag, kon xamoon nañ ne rajo dana am. Mu ne lant noonu àggal suuf, sama kàddu joti na fu ne. Di leen delloo ci Yàlla, di leen delloo ci Yàlla, bañ ne Allahu akbar ci jàkka ja, mu ne asalaamaaleykum, ñaanal mbooloo mi. Keroog la mujjee génn ba mu fatoo.
روبدي صلاة سلرت لسيم أبدا على الذي كوني قديمه بدا. صلاة سلار سلاسيم أبدا على الذي كوني قديمه بدا. للمنتقى قلت لدى النصارى ما خاد للتوتينا والأنصارا. للمنتقى قلت لدى النصارى ما خاد للتوتين والأنصارا. حفظني الله عن التنصر وكان لي وجاد بالتبصر. كتابتي قبل لدى أهل الكتاب لي نسحت نور اللسان والكتاب. لقنني معين لأنبياء تلقين هاد قلت في دياي. لم تنونس سلم عند السالمين الكافرين الفاسقين المجرمين. يذكر رب العالمين حمري بلا أسن وسير أو مؤمر. يقود للتوحيد والفقه معا خير تصوف حكيم جماعا. ترسي عن الكفور والفسوق وسرك فوزي بربح الصاخ. يقود لي إلى الجنان الله بصر لا إله إلا الله. بسم الله هذه الأبيات على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. واجعل كل حرف من حروف هذه الأبيات لذة لا تنقطع أبدا لرسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. واصرف بها كل مستهزئ وكل مكابد وكل لعين إلى غير خائلها وإلى غير ما اخترت له أبدا. آمين، آمين، آمين يا رب العالمين. رجب سحر الأكرم، رضيت عن ربي وربي راضي، هني في الأظهر بالأقراد. جنب دري اللعين المانع، تنو لخير جات الموانع. برأني الباقي من الأدناس بجاه من قيل خير الناس. برأني الباقي من الأدناس بجاه من جعل خير الناس. سيد لي في كل غير بردا من لي يقود لجنان القردا. هداني العادي وسرت سحتدا وليس ينو لجنابي احتدا. رد لخير ساتي المفاسدا من لا يريني خاليا أو آسدا. أتلو كتاب الأكرم المكرم لوجه من أغنى عن الحرم رمي. لي في تلاوة الكتاب اسمع من درر الدارين تلك النعمة. إلى سوى صوتي ونوي الصبا كل لين قائبا منصبا. كفاني المستهزئين الله بقدر لا إله إلا لي جزبا خيرا بلا سر ولا جزبا. رحمن رحيمنا لي جزبا خيرا بلا سر ونحويا جزبا. رحمن رحيمنا لي جزبا خيرا بلا سر وناويا جزبا. ما الذي أن يقطع رادي مكاره وقاد لأقرادي. آمين يا رب العالمين. لي مرحبا برجبي لم ينني وليس ينو أبدا. ساتي أسم بموي باق بدا. ينوني النفو بخير دري وهم لي قد سار خير بري. مد لي الرحمن ما أخناني بأن الضرر للجنان. رجوت ربي واقق الرجاء لم ينوني إبليس حيث خرجا. أباني المخني بما أسخني بأن الضر والنعم المخني. بركة المختار دري صحصحت إلى سواي وخيوبي معت. إقدامه في البر والبار هدت كليتي وكيست وأيدت. بين تقبل بلا إقالة من سر حيسان عن المقالة. رحمننا رحيمنا الجميل قد وهبي أن لا أميل. جزاء ربي وجزاء أحمدا قد بصراني ودري أحمدا. بركة الماء عليه صلى ربي بتسليم أجلت خلا. يزور آمد آياتي أبدا عليه تسليم كريم حبدا. يسر آمد آياتي أبدا عليه تسليم كريم حبدا. آمين يا رب العالمين. يوم أربهاء الرجب يوصل لرب الجميل الباقي ما خاب أن أكابر السباخ. وجاني الباقي الجميل الرب بما بينت لخير السب. ملكني الأكرم في الفرد رجب تمليك من منه يفي خير هجب. أكرم به ربا كريما أكرما كليتي فجدت بسر الكرما. رديت عنه والراضي حني وكان لي بكرم ومني. بيت الذي لم يروا لي بما ردي لي وليقول سبما. أبدو قلبي كراي والجسد مجاهدا وسانني عن العذاب. أنا جاتي وبيا الله بأجر لا إله إلا الله. آتاني الأحزم في الكتابة من بهواي قاد لي كتابا. ردا لخير النحيا والوحيدا باخ أماني بردا سعيدا. جزاوس الحرف وسل الكرسي لجاد بالشاعر والقف. بركة رب الجميل الباخي قادت لكل منية السباق. منه سبحانه إلي بلا مكر ولا قرر ولا استدراج أبدا. آمين يا رب العالمين. وبلا آفة وبلا كدر فيها ولا بيني وبين أعين أبدا. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. وهب لكاتب حاسن روف ولكل من يقرأها بفضلك وجودك وكرمك وبجاهه صلى الله تعالى عليه وسلم في كل سنة وفي كل سحر وفي كل أسبوع وفي كل يوم يمنكس سحرك الرجب. يقول لا إله إلا الله كل ولا إله إلا الله. يقول لا إله إلا الله كل ولا إله إلا الله. يقول لا إله إلا الله كل ولا إله إلا الله. محمد صلى عليه الله أفضل من أرسله الإله. نبينا أحمد نور الأنبياء. نبينا أحمد نور الأنبياء. نبينا أحمد نور الأنبياء ونور رسل الله ربيا. كتاب أحمد بن عبد الله قسينتي وسانني الله. سنت بسري مكاتب تذر أحمدنا ميسرا لما زر. ساتو في القرآن والنبي ما جاد بالساهر والمخفي. هداني الإله بالكتاب وبالنبي بلا عتاب. رب الإله ونبي أحمد وسيلتي له وإني أحمد. كرامتي كوني عبد الله. كرامتي كوني عبد الله. خديما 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 عبده عبد الله رسولنا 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 رسولنا. Muridi ana ku sopp borom barrière or ba Seydina Muhammadin. Rasuluna Ahmadu Sadin lil ilah salla alayhi wa kafani durrallah. Jazal ilahu muntaxa, jazal ilahu muntaxa xayra jasa fi kulli saatin wa saatil jaza. Bitu bila ilaha sirran wala ilaha illallah. Amin ya rabbal alamin. Ahmad al-Musrabi aska salamay man lana kasa rajab qad ala xayril baraya muntajab. Aska salamay man lana kasa rajab qad ala xayril baraya muntajab. Hamdun wa sukurun qad yasadani raxab liman ma sanban wa sulman kazaxab. Madal lana madal lana la bijaay muntaxab. Ma sarana walaysa yanona saqab. Dawaamu taslimin yustarsiu tahab li xayrina ala jamilin lam yuab. Aska salaamay lazi ma riyab ala lazi jala duja laylati yab. Lil muntaxa lazi amana asab wa asadin salatu min an wadab. Min maliki rumtu bijaay النساب سلام عليه نعم الحذب سألت ربحا لكل من كسب بجاي دعاء من لو تضب ربي بجاي من جعلته السبب في كل خير ليكن بلا تبب أدم سلامي خير واحد واب للمجتبى وليكن بلا رب. بارك لنا يا من بدر يا سب فينا وفي جملة ما لنا تعب. هب لرسول الله جبل هجب وسارة تدوم من كث رجب كما جاد لنا بكثير رجب. جزاء سنة نسيم وجزاء خير الورى لخادا وعدا وعدا أنجزا. إلي هذا البغران أحمدا كل حناء وأسن فقمدا لها مدادي وقلام اليوم لسكر أوسي ما يفوق الصوم. لقادر بي مخجل الخيام ومخجل الجهاد والسيام النوم. وعادتي لدى لا أحب من الحبادات وإنه الأحب. أكرمني تويد وسناء بعد الجهاد وما لنا. بارك للناس بأنفاسي مرتديا أني بلا إفاس. كتابتي قامت مقام ساي عباد من أفسني بالراي. ست مكاتب تدور بين ست مكاتب تدور بين الحرس والكرسي دم المينا. ربا ما كتبت من أساسي للأساس جامع في بلسسي جمع للجامع وما لي جماعة منبئا في الرف يوم الجمعة. بيت الذي لم يدخلي بجزاء منه ومن خير الورى وانجضا. وكان لنا بما واب لنا في كل سر بلا فن ولا كدر أبدا وله الحمد والشكر على ذلك وعلى خير مما سحر وما بطن من نعم. آمين يا رب العالمين. كثر رجب كبيتم الأسى فساروا إلى شكر الذي لدي أفضل الإله. سادكم الله تعالى رخدا كلمسي واليوم بأمن وخدا. رومو دوام السكر بتاتي والتعمر الأوقات والساعات. جزاء من سكر سيد فاسكرا منيمكم سكرا يدوم واسكرا. به الفضول بالمنافع ولا تسيف ولا سم المحولة. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هدي خادم الرسول. أزلي أموري كدر خيري بلا كدا. موريا يا ريا حديث دوري أزلي أموري كثر خير أسبل سوتوري أسري أموري كاسر خياري بلا كداء. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مواهب النافع في مدائه الصافع. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح على جلال على جمال ممن تعالى ربي السماء. محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وتلا سلام جالبة إلى الإيمان والإسلام والإحسان. أكرم بها آمين يا خير رجال نساء وإلى السادة دائمة وفنى رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أي تقرأ أو كتبت أو نصر إلى بدل. آمين يا رب العالمين. وجعل مما تدخلنا بها الأرض إلى الولدان في الجنة التي وهي المتقون. نعم الفاسي نعم الكريم نعم المقيم وجرها من أحدث شكري إليك وإليه عليه الصلاة والسلام. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. Barke Borom Touba, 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 barke Borom Touba. مصطفى كافي القرار على الصعاب بالإجابة يوم الكعبة رد السماء.
Abubakar, Omar, Usmaan ak ana Aliou.
على الصواب Jaaba yawmal kaaba rida sana fu ne jaamu nga fa sa borom, fu ne wéetal nga fa sa borom. Ay ni'ma rijaalo ma jaalo ilo wana lo waxtal ana. Ay rida sami'i ala al-jami' wal khuyr yawma nidaa ala al-jami' yawma أرباب خير أرباب ديري باقي ميلي أبيد دواء محمد رسول الله. أرباب خير أرباب ديري لباقي ميلي أبيد دواء محمد رسول الله. أرباب خير أرباب ديري لباقي ميلي أبيد محمد رسول الله. أرباب خير أرباب ديري لباقي ميلي أبيد محمد رسول الله. أرباب خير أرباب ديري لباقي ميلي أبيد محمد رسول الله. أرباب خير أرباب ديري لباقي ميلي أبيد محمد رسول الله. أرباب خير أرباب ديري لباقي ميلي أبيد محمد رسول الله. أرباب خير أرباب ديري لباقي ميلي أبيد
Mbooloo mi ku jug taxaw ca kaw màggal Sëñ Bamba, Yàlla nga tàggu. Maase leen jug taxaw ca kaw màggal Sëñ Bamba jar na ko. Ñu Njaay màggal Sëñ Tuubaa jar na ko.
أرباب خير أرباب ديري لباقي ميلي أبيد محمد رسول الله. كل سجا ولا لا ورتبا وتربا كل سجا لا Xasidaam gi, xasidaam gi, xasidaam gi kullun sujaa la wartiba la tarifa xasaidi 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 xasidaam gi kullun sujaa la timba la ratiba wa tarifa. Ana muridi, ana soppey maayi bu naafi magaleen xasida gi, xasida gi, xasida gi, xasida gi, xasida kullun sujaa la timba awala tiba wa tarifa. Xasidaam gi, xasidaam gi, xasida gi, xasidaam gi kullun sujaa la timba la tiba wa tarifa. Xasaidi, xasaidi. Naxmal kumato, naxmal humato, dan amato bila tiba